Salaamaaleykum mbokku internet, mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci seen plateforme bu am solo bi di Cerci TV. Ñu ngi leen nuyu, di leen dalalaat beneen yoon, di leen jaajëfal ci teewlu bi ngeen ñiy teewlu. 14 février 2025, 14 février 2026, un an, maanaam atum lëmm boobu ak léegi Cerci TV lancé woon li nga xam ne moom mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci banlieue bi, wante it ci Dakar ak ci Sénégal d'une manière générale. At boobu nag, bés boobu daa dellusi tey le 14 février, ñu war ko nag célébrer. Ci contexte boobu sax la ñu en tout cas waroon amal plateau boo xam ne gis ngeen li nga xam ne moom mooy affiche bi ba mu en tout cas suscité woon sax intérêt bu ama am solo. Ñu waroon ci dalal ki nga xam ne moom mooy Modou Matignan mi nga xam ne mooy kon adjoint au maire de Djiddah Thiaroye Kaw, Abdou Salam Mbaye mi responsable politique fi nga xam ne moom mooy Djiddah Thiaroye Kaw, bokk ci nouvelle responsabilité, Ababacar Sadikh Faye mi nga xam ne mooy coordonnateur adjoint bu Pastef fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, wante it ki nga xam ne mooy Kéba Ndiaye, nekk coordonnateur bu Pastef Pikine Nord. Malheureusement nag, niñ ko bëggee woon du ameeti noonu. Li ko waral nag moom mooy ñaar ñi dañoo empêché, muy nag Modou Mati mi nga xam ne dafa am décès, ñu ngi koy sax jaale, mu ngi ci yoonu Louga, ñu ngi koy jaale. Kon en tout cas gannaaw décès boobu, di ñaan ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Abdou Salam Mbaye te di ñu xamal ne ab activité boo xam ne en tout cas moo ko teree teew file. Donte nag ñëwuñu, wante ñaar ñi nga xam ne fare nañ ci Pastef, moo wax leen ko léegi, muy ki nga xam ne moom mooy Kéba Ndiaye ak Sadikh, teew nañ fi. Day jaadu nag gannaaw teew nañ fi, kon ñu jox leen li nga xam ne moom mooy kaddu. Donte sax ni nga ko waxee woon rek, en tout cas échange boobu ak débat d'échange boobu, débat d'idées contradictoire boobu du am, mais incha Allah comme que ñëw nañ rek, dinañ leen jox kaddu gi, au moins sax ñu jàllale quelques kaddu bu dee dañuy souhaiter joyeux anniversaire ak du am du ñàkkit message boo xam ne dinañ ko bëgg a jàllale. Ci loolu it dina ànd ak waxtaan bi sama naataango Mamadou Gningue mi ngeen xam. Balaa loolu nag, wax naa leen ko léegi, at la bi ñu dalee amal suñu activité ak léegi. Ñuy jaajëfal d'abord ki nga xam ne mooy le président directeur général Sila, gannaaw nag lu am solo li nga xam ne teg na ko fii, investissement yi nga xam ne def na ko fi, participer ci li nga xam ne mooy effort au développement wante ci emploi. Kon ñu ngi koy jaajëfal. Suñu directeur mi Serigne Dame Tall, moom it nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def, lépp lu jëmal en tout cas kër gi kanam, moom moo ko ñor. Wante it ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Du ñu fàtte it suñu anciens collaborateurs yoo xam ne nekkoon nañ fi, am def fi liggéey bu ama am solo, ku ci mel ni Saloum Camara, ku ci mel ni Rosita Mendy, wante ku ci mel ni Amina Paye nekkoon fi di liggéey ak ñun liggéey bu ama am solo. Ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal ci en tout cas li nga xam ne jot nañ ko fee liggéey boobu ak léegi. Nag Cerci nekk ci benn dynamique boo xam ne ñëpp xamee nañu ko, xibaar bu am solo la ñuy jàllale. Ñun ci lu factuel à chaque fois la ñuy nekk, di moytu bu baax a baax lépp loo xam ne rek en tout cas day tax ñu ñuy joxañ baaraamu tuuma. Ci ligne rédactionnelle boobu lañ nekk, ci loolu it lañ fas yéene tënku, incha Allah. Balaa may sori kon, damay jox kàddu gi les invités d'abord. Ah Kéba, yaa ma fare ndeyjoor, gën maa jege, maa ngi lay bàyyi nga joxe sa kàddu yi nuyoo ak bu fekkee rek am na message boobu nga jàllale rapidement, incha Allah.
Waaw, merci beaucoup mon frère, di profiter de cette occasion également di remercier ñi nga xam ne bokk naa ak ñoom plateau bi. Et comme j'ai souvent l'habitude de le dire, c'est toujours un réel plaisir de revenir au niveau de Cerci TV, parce que Yàlla def na depuis le début jusqu'à présent am na ci liggéey yu baree bari yoo xam ne ànd nañu ko. Moo xam ci plateau yi, moo xam sur le terrain. Te mu nekk collaboration boo xam ne lu mu metti metti metti, lu mu xat xat xat, boo leen ñu invité, dinañu jéem a def suñu kéemtalaay kàttan ba mën a ñëw teewe seen invitation. Di profiter de cette occasion, comme vous l'avez dit, ça fait un an maintenant, Cerci TV est né, si je ne m'abuse, le 14 février 2025.
Tout à fait.
Donc arrivé à ce jour-là, vous avez fait un an, un an de travail, un an boo xamante ne ni liggéey ngeen ci liggéey bu am solo, mu nekk aussi au niveau communal comme au niveau départemental. Cerci TV est devenu aujourd'hui une chaîne de télé incontournable. Te loolu wax dëgg Yàlla, équipe bi nga xam ne moo ko commencé ba tey, Kenn ku ci nekk jaajëfal la, dafay nekk lu war. Donc ñu profiter ci occasion bi, ñaanal leen mu am yeneen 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 édition d'anniversaire yoo xamante ne ni di ngeen ko taxawal ci seen kanam, mais surtout également lépp loo xam ne dina ñoŋal seen liggéey, Yàlla suñu Borom barkeel leen. Di profiter de cette occasion également pour rendre un vibrant hommage au président monsieur Dame Tall, nga xam ne c'est un frère mais également un homme très engagé, wax dëgg Yàlla. Donc yii c'est des occasions pour le remercier, ñaanal ko Yàlla également, moom ak équipe bi nga xam ne jaar nañ fii, ñi fi nekk présentement ak ñi war a ñëw ñëpp. Yàlla barkeel liggéey bi ba ñi nga xamante ne ni daal ñoo nekk à l'initiative de cette télé du ñu regretter le pourquoi ñu mën ko mettre en place au niveau de Pikine. Ñun également, en tant que des acteurs politiques également, wax dëgg Yàlla, ubbil ngeen ñu suñu seeni bunt, ñu leen ciy remercier bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla également li nekk suñu kanam lépp, Yàlla barkeel ko.
Macha Allah, am na solo. C'est-à-dire yow it ñu jox la kàddu gi.
Waaw, alhamdulilah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tout d'abord, gannaaw ba ma sant Yàlla, di am plaisir aussi ñëwaat fii ci plateau bi. Nga xam ne du ma fi dugguleen. D'abord Ndoof, di la ci ziar, di la remercier ci liggéey bi ngay def. Di remercier aussi ñing aussi ci liggéey bi, parce que am na débat yu ñu fi tenir yoo xam ne yu am solo la, yu riche en qualité. Li ko wan moom seen professionnalisme. Donc à chaque fois yéen a ngi koy démontrer, yéen a ngi koy wane à travers les questions, mais aussi dal bi ngeen di am ak seen ligne éditoriale bi nga wax ni sànq yaa ngi koy souligner. C'est mon frère Kéba bi nga xam te ne tey c'est le coordonnateur de Pikine Nord. Maa ngi koy remercier aussi de passage ci souplesse bi, parce que ñun lii moom mooy Sénégal, lii moom la ñuy xaar ci acteur politique: l'humilité, l'humilité, mais aussi ak disponibilité, parce que lépp lu ñu mën a sàkku rek du pour ñun, pour askan bi la. Donc le fait que mu bàyyi Pikine Nord, kon moo lay wan ni c'est une personne aux dimensions transversales. Xoolul ci commune bi, mais mu ngi xool sax au-delà même du département. Peut-être mu ngi xool niveau national. Parce que bokkoon na ci ñi nga xam te ñoom ñoo nekkoon ci liste Pastef au niveau du département. Donc moo lay wan ni Pastef, donc ñi nga xam te ni épousé nañ ko dëggantaan, donc duñ yëg seen bopp. Donc di la ñaanal, frère, ci dynamique boobu nga nekk, mais aussi di par ricochet di duggaat rek ci télé bi, comme que tey mooy seen anniversaire. Ñoo ngi ko créé woon le 14 février 2025, tey le 14 2026 février 2026. Di leen souhaiter Yàlla may leen ndam ci li ngeen xam ne si ngeen nekk. À travers Dame aussi, nga xam te ni moom jàmbaar la, donc njaboote ñëpp, yaatal ñëpp. Donc ñu ngi koy jaajëfal, di leen wax ni affaire bi lépp dara yombul. Tout début est difficile. Mais boo nekkee ci persévérance rek, nga gëm li nga nekk, je pense que di ngeen dem. Ci daaneel nag, damay ñëw ci invitation, parce que wax dëgg Yàlla, sujet bu ala daw me la wonoon doon. Parce que buñ demandé wax média, wax les acteurs politiques, wax développement durable, je pense que dara gënu ko woon riche. Te population boo doon ci mën a jariñu ci xam-xam. Parce que képp ku wax média, di nga introsé ñaar: di nga introsé TIC, technologie d'information communication, di nga introsé SIC, science d'information de communication. Donc ñaar yooyu mu am ñu nekk ci ginnaaw li ñuy def nii, ñoo xam ñu ngi seen ginnaaw, nekk ci régie bi, am ñuy caméraman, mais yéen la ñuy gis. C'est parce que yéen a jàng le journalisme. Parce que Sénégal, boo xoolee, am na ñaari ñetti champ ci wàllu communication, mais benn champ bi gisuñu ko. Mooy ban? Mooy la communication publique. Boobu moo ñu laal ñun acteurs politiques. Donc yéen, champ bi ngeen nekk mooy la communication bi nga xam ne ni moom ngeen di def à travers set si ñu leen di former seen métier journaliste, ngeen war a indi ay information. Yéen da ngeen bokk ci ñi nga xam te ni dañ leen dugal ci science d'information de communication. Ñeneen ñi, ñi nga xam ñoo yor fil yéeg, ñoo yor li matériel bi, ñu dugal leen ci li nga xam mooy TIC, parce que ce sont les professionnels qui sont à l'extérieur. Duñ leen gis nag, mais ay jàmbaar lañ. Donc ñun, en tant qu'acteur politique, ñu soxla woon débat bii nga xam te ni suñu relation ñun ak yéen, parce que ñun dañu war a def marketing territorial à travers les municipalités. Loolu moo waroon tax sax ñu waroon ñëw toog, parce que da bëri na lu ñuy lajj ci maire yi, la communication territoriale moo koy def, te ñun acteur public ñoo koy. Man lan laay téye maire yi, lan mooy samay service, nu ma koy defee ak naka laa war a defee, ak projet bu nekk lan laay def ba population épouser ko. Parce que waxoon naa ko ci Gàndi. Loolu tey c'était l'importance ñu développer en tant que doomu gox bi Djiddah Thiaroye Kaw, ñu xam lan mooy communication ak yan champ la, parce que yéen boo leen lajjee, ñu lajj rek, fi ñu jëm duñu yegg.
Tout à fait.
Donc loolu mu waroon doon rendez-vous tey bu ñu manqué. Mu noonu lu ma naqari. Te bu ñuy wax développement durable, dañuy wax l'environnement, dañuy wax social, dañuy wax économie, mooy les trois piliers. Mu am huit principes développement durable. Donc huit principes yooyu ñu waroon ko defar, mais mu am ci benn bu ñu naan l'information. Ñun acteurs politiques ak yéen journal ñu séqu.
Mu waroon doon tey sujet bu intéressant, mais malheureusement on n'a pas pu développer. Mais sant Yàlla, parce que Kéba rek bu ñëwoon, je pense que dara du doy. C'est-à-dire bu ñëwoon moom kese, dara du doy, parce que xam-xam dañoo toll ci moment xam-xam. Donc di ñaanal sama frère, di leen ñaanal, di jéggalu waa Djiddah Thiaroye Kaw. Donc c'était indépendamment de nos volontés, mais à un moment donné, ce sont les circonstances.
Dëgg la, yaa jaam ak pexeem, Yàlla ak Yàlla ak Yàlla ak dogalam ñënga.
Waaw, jërëjëf Ndof, di beral nuyoo suñu invité yi, ku ci mel ni Kéba. C'est pas une première.
Tout à fait.
Ndax daan naa ko seetaan à partir de la régie, di ko seetaan, mun a am ay émissions yu am solo yoo xam ne def na ko fi.
Tout à fait.
Très sincèrement, très sincèrement, moom ak nu mu tuddati sax, Ababacar. Ñoom Wax dëgg Yàlla, ñu miin kër gi leen te ñu xam kër gi leen.
Ababacar Sadikh. Dëgg la.
Donc comme ni nga ko waxee rek, bunt yi moom ubbeeku na pour ñoom, ubbeeku na it pour ñeneen ñi. Amaana aussi tamit xëy na seen teewaay moo dul bari, mais ñi moom, très sincèrement, dañ leen di tirer chapeau, di leen wax vraiment merci, ndax nag gox boo fa nekkee, ay say ndaw nekk ñu fa, say ndaw nekk fa yor lu mel nii, baax na nga jege leen. Comme donc vous avez su faire, parce que les relations, souvent ñun au Sénégal dañuy jàpp ni relations yi ay affaire de pécunier la wala sax loolu la, alors que y a ce qu'on appelle les sciences humaines, les relations yi nga xam ne c'est extraordinairement basé sur l'être humain. C'est-à-dire que ni loolu lañ njëkk a lal. Moo tax tey fii, même bu fi dara amul woon dara, ñoom ñi dañuy ñëw.
Nga woo leen, dañuy ñëw.
J'en suis sûr que ni dañuy ñëw. Mais bu fekkee ni aussi tamit dafa am loo xam ne da nga yaakaar ni peut-être man su ma ko taxaweewul wala boog su may dem su ma ko yóbbaalewul, sama dem day manqué. Li ëpp solo ci li nit ki soxla ci yow mooy sa jëmm d'abord. Ensuite leneen lu ci ñëw, ce sera un plus. Mais sa jëmm d'abord.
Tout à fait, tout à fait, Tout à fait.
Mais nag alhamdulilah, alhamdulilah, parce que comme ni ñu ko doon waxee, toogoon ci plateau bi, c'était pas facile, mais nag suñu Borom sottil na ko tey ba mu am un an. Bés ba mu tàmbalee, bés boobu moo dellu si. Suñu Borom def ci tawféex ak taysiir. Mu am nag ñun ko àndaloon. Am ñoo xam ne ci bi muy door ñoom lañ ci nekkaloon. Mais nag comme ni ñu ko waxee, l'eau du fleuve ne coule pas deux fois, comme ni ko le philosophe di waxee. Kenn du sangu ñaari benn yoon wala ñaari yoon ci benn ndox bi. Waaye nag comme ni ñu ko waxee rek, xañ na fañ jëm it ñoom mu ëpp solo, parce que tamit jaar-jaar la rek. Fii dañ fi jaar, am na ñoo tey ñoo fi toog, amaana déwén keneen mooy toog fii nii Wala ainsi de suite, ainsi de suite.
Suba ñeneen a fi nekkaat.
Tey ñun ñii la at 2026 bi ci anniversaire, premier anniversaire, suñu Borom ñun ñii la namm, ñun ñu toog ci table bi. 2027 mën na namm Kéba nekk maire sa, kii nekk député, kii nekk ministre, wala sax mu am beneen ndombal tànk bu gën a kawe. Mais du teewaat aussi tamit. Am naa yaakaar ni incha Allah rabi 2027 dinañ teewaat fii nii.
Dinañ wooye, dinañ
Kon donc comme ni ñu koy waxee rek, ce débat là en différé na nekk partie remise, ah.
Ce n'est que par Tout à fait.
Nekk partie remise. Peut-être amaana suñu Borom ci ay mbiram wala ci ay doxalinam namoon na ni tey jii nii du sotti, waaye xaj na dina ko sottil ci bés yi ñëw. Donc encore une fois, ñoom aussi tamit ñu comprendre seen excuse, te it di leen ko nangul, ndax un décès moom un décès la, ala kulli haal moom suñu Borom bu bëggee day nangu, te ñun on est appelé à se plier là-dessus. Donc mu nekk loo xam ne tamit lu am solo la. Waaye prochainement rek ñuy xam ne ñun ñëwuñu fii pour di xiiroo wala pour ŋaayoo. Nous on est des danoo bëgg a def mbirum professionnel. Même si des fois quand je dis que ne duñ ay professionnel au sens lii, ça fait rire, mais danoo bëgg a def lu professionnel, parce que tamit waxtaan ci la lépp, ci la ay xalaat di génnee. Mën naa bañ a jubóog yow, mais ñu waxtaan, nga def une proposition boo xam ne si bi nga koy def dégluwuma la, waaye may yegg la proposition day revenir ñëw ci man ne ma: "Ah, pourtant day si biir waxtaan bi Kéba nee na woon nii wala Ababacar nee na woon nii." Pourtant nga xool ko, nga xam ne lii nii loo xam ne loo war a def la, nga mun ko def. Li ci gën a doy waar, yéen a bokk seen Pikine, te yaakaar naa ne yéen ñi ñëpp vous avez un seul objectif, mooy Pikine yemb. Ndax nag comme ni ma ko doon waxee rek, Pikine jamono ji cri de cœur bi, moo xam les autorités la, moo xam ñi ŋànk, moo xam ñi nekk ci kër gu jegi, mooy que tey Pikine mën a demal boppam. Ndax tout le temps on dit que ni Pikine dafa dépendant de Pikine, de Guédiawaye wala de Kër Massar en termes d'infrastructure, parce que tey boo bëggee am hôpital de niveau 1 Pikine, da ngay ree ba tas. Soo bëggee caserne pompier, tu es obligé ngay rabattre Guédiawaye wala ngay rabattre fe. Soo bëggee gendarmerie, das simple, même la préfecture, ça se trouve à Guédiawaye. Donc tey baax na yéen autorités yi, yéen ñi ŋànk, boo leen mënut a defal, mais ñi ngeen di jàkkaarloo te ñu bëgg tamit mën a waxtaan ak yéen, c'est des pistes et des solutions yoo xam ne moom moo war a génne fii mbirum développement durable, wàllum assainissement, ci wàllum santé bi, wàllum éducation, environnement, cadre de vie. Yooyu yëpp moom moo war a nekk li nga xam ni tey bu ñu toogoon fii ay solutions.
Ay waxtaan dafiy génn. Ñëw ñu fii parce que yow fii nga far, ñëw ñu fii parce que yow fee nga far. N'empêche nag, les casquettes se définissent. Kenn ku ci nekk di nga wane ne man fii laa bokk, mais au delà fii laa bokk, Pikine moo ñu ñor. Comme nag Pikine moo leen ñor, na ñu ñëw ñu ciy toog. Bu kenn di daw plateau yi wala bu kenn di ragal plateau yi, na ñu ñëw toog te xam ne ñun ñii aussi tamit suñu objectif nekkul pour wax ne Sadikh mi moo meilleur que kii wala kii nii moo meilleur que Sadikh. Non, nous ne sommes pas dans ces carcans. Nous sommes là juste pour apporter notre soutien wala boog notre pierre à l'édifice. En quoi faisant? En essayant juste de créer des débats yoo xam ne ça peut faire peut-être évoluer un contexte wala boog une situation. Ñu yaakaar naa loolu moo ñu fi ëpp. Donc mu nekk premier anniversaire u CERSI, ñu ñaan Yàlla, Yàlla yokku CERSI ba bu déwénee kër gi gën a yaatu, bu déwénee kër gi gën a màgg, bu déwénee ñi nga xam ne sax nekkoon nañ fi te nekkoon fi tamit, Yàlla mën na leen a indiwaat ci kër gi, ñu bokkaat di liggéey bi. Ndax nag yaakaar naa ni communication dafa am solo ci gox. Donc teg lu ni mel nii dafa am solo ci gox, ndax day dundal gox ba. Ni mu koy dundalee mooy que dina permettre ndaw yu fay nekk, ah, ñu ne ah, Kéba de mooy toog ci télé bi, moom mooy waxtaan nii, Ababacar mooy toog ci télé bi, moom mooy wax nii. Déjà ne serait-ce que ñu leen di gis ci seen téléphone yi, gis leen ak les arguments, comment vous êtes, naka le comportement et tout ça, ça transmet des valeurs, ça transmet de l'information, ça transmet même une certaine forme d'éducation. Donc parce que suba, à travers ce médium, à travers leneen liñ leen ciy gis, mën na ah, man daal suba gis naa Kéba ni muy toogee ci télé, bëgg naa dem ci télé ba. Mais pour nga dem ci télé ba, il va falloir faire un cursus, ndax Kéba xëyul rek ñëw toog ci télé bi. Il a fait un cursus, dafa jàng, wuti xam-xam, dajale ko, moo tax mu toog fii. Li muy wax ni c'est pas anodin, dafa am fu mu jaar. Kon donc yow mi nga xam da ngay gis Kéba wala nga gis Ababacar wala nga gis Ndof mi muy toog ci télé bi, xamal ni ils ont fait un carrière, et ce carrière là boo ko bëggee, boo ci bëggee roy, da ngay dem jàngi. Sooy jàngee nag, dafa am nu muy jaar ak nu muy defee. Donc Ndof, je pense que ni loolu laa amoon pour apporter ko.
Am na solo.
Merci.
Am na solo, Mamadou. Ko te comme ni nga ko waxee rek, ce n'est que partie remise. Ah, incha Allah du ñàkk li nga xam ne moom mooy débat boobu, dinañ en tout cas toogaat organiser ko ak yéen, wante it ak peut-être yeneen acteurs politiques ñii it ñu tombeel mu am seen ay disponibilité, parce que dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Li ñu waroon waxtaanee tey, relation bi nga xam ne peut-être moo war am ci diggante li nga xam ne mooy les acteurs politiques ak nag li nga xam ne mooy média, te ñu nekk ñaar ñoo xam ne nag complémentarité la, bu ma ko mën a waxee noonu quoi. Waaw, parce que yéen da ngeen ñuy soxla, ñu ñooy soxla. Booy xool tey acteurs politiques yi, dalee ko ci li nga xam ne mooy état central ba wàcc ci suuf, mais li ngeen di liggéey, mais di ko valoriser, mais da ngeen di bëgg mu fës, communication feeñ, loolu journaliste bi moom moo ko mën a def. Boo xoolee tey média tam, daanaka ñun suñ première en tout cas source d'information, bu ma ko mën a waxee noonu, ce sont les acteurs politiques, bu dul seen événement yi, bu dul seen kii yi. Kon dafa nekk ñaar ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, seen collaboration dafa war a nekk collaboration boo xam ne bu am solo la pour nag, ni nga ko waxee rek, ñu am un avenir meilleur. Kon nag ce n'est que partie remise, incha Allah dinañ leen fi woowaat yeneen jëmmi jamono. Encore une fois di ñaanal ki nga xam ne mooy mbokk Modou Mati boobu wàññeeku, Abdou Salam it ñu koy nangul li nga xam ne mooy empêchement am. Waaw, mu ngoog mbokku téléspectateurs yi, ba léegi rek ñu nekk dans le cadre du plateau spécial bi nga xam ne dañ koo jagleel nag at bi nga xam ne kon CERSI TV am na ko, muy premier anniversaire, ñu koy célébrer ba suba tey jii. Gannaaw bi ñu dalalee yenn ci acteurs politiques yoo xam ne jot nañ fee jaar, fi mu nekk nii it ñuy dalal keneen koo xam ne acteur politique la, di fi nag représenté ki nga xam ne moom mooy Abdou Salam Mbaye, mi président bu mouvement Nay Leer. Kooku mooy Moussa Sawaré, moom nag mooy secrétaire général bu bile mouvement. Xam naa rek dama koy dalal, bàyyi ko mu nuyanteeg mbokku téléspectateurs yi, wante it joxe li nga xam ne moom mooy message am. May fàttali rek ne maa ngi ciy àndal sama naataango Mamadou Gningue. Moussa Sawaré, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga joxe sa message.
Fay bu baax sëriñ bi. Di la indil nuyoowu le président Abdou Salam Mbaye, di la wax ne rek moom moo amoon intention teewal fi boppam pour magnifier seen anniversaire bi nga xam ne nii Yàlla indi na ko. Donc ñu ngi leen di souhaiter joyeux anniversaire. Maa ngi koy souhaiter ci turam. Mi ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen sutura, dolli xéewal yi, def seen kër gi mu nekk ci kër yi nga xam ne nii bu ëllëgee, waxuma sax au niveau communal ni au niveau départemental, mais dañ leen di tudd au niveau national et pourquoi pas international. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Donc le président Abdou Salam bi may représenté aussi, yéen ak moom da ngeen a bokk waar di ko bay.
Tout à fait.
Ndax yoon wi ngeen xàll di ko bay, mbay mu rafet ba ngeen juddoo ak léegi, Gisuñu dara lu ñaaw lu ñu leen mën a xoole wala lu ñu leen di mën a xeebe. Te loolu jafe na ci ku nekk ci homme de média. Moom nag mu leen di soutenir pour deux choses. Bi ci jiitu mooy ay ndaw ñoo dajaloo créer une entreprise, te mënoon nañoo tànn dem defi leneen, defuñu ko. Bi ci topp mooy ngeen tànn di promouvoir la démocratie, parce que képp ku wax média, wax démocratie, wax pluralité, wax informer, wax éduquer, wax service public.
Tout à fait.
Kon yooyu nag moo tax franchement moom mi ngi leen di soutenir. Loolu aussi moo ko indi ci ngeen nekk vraiment entreprise bi nga xam ne ni wala média bi nga xam ne nii ñëw na fii signé ak yéen Waaw, pour dooleel leen.
D'ailleurs waaw, d'ailleurs suñu partenaire la.
Loolu li mu ci jublu rek mooy dooleel leen, kattanal leen.
Dëgg la.
Ndax moom buy def yu mel noonu, du xool kii est-ce que dafa ànd ak man politiquement wala kii est-ce que daf maa contre. Lim ciy xool mooy kii doomu Pikine la, kii kat doomu Djiddah Thiaroye Kaw la. Su ma ko jàppalee, mel na ni sama bopp laa jàppale. Loolu nag franchement moom lay doxe di ko waxee ba ñun ñii di ànd ak moom ci politique. Yenn saa yi mu def un acte ne ko président kat kii nga defal lii àndul ak yow. Mu ne man waaye jàppale ne kii ma defal lii ci njabooti Djiddah Thiaroye Kaw la bokk. Kon moom ci posture boobu la nekk. Donc mi ngi leen di ñaanal franchement ngeen am avancement bu rëy, yëg ci seen bopp vraiment, liggéey ci liggéey bu am solo ba Sénégal yépp xam ne 7si TV liggéey na, te franchement yéen a ngi ci seen waar. Ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter bu baax.
Macha Allah, am na solo. Ah, te it li nga wax sax ci sa leader boobu dañ koy en tout cas dëggal le fait que partenaire bu partenariat boobu, ndax nag xam nga ne presse yaakaar naa bokk na ci peut-être li koy gën a jàppale tey, peut-être nga nuyoo partenariat ak moom di ko kii. Kon loolu ñu ngi ko ci jaajëfal, mu partenariat boo xam ne def na ko, renouveler waat ko. Kon it moom it en tout cas gis na solo si nga xam ne kon 7si am na ko. Ñu siy woo ñëpp, ah, képp koo xam ne acteur la dalee fii ci Pikine, mais it au delà, mais ñu ñëw jàppalante ak chaîne bi ci wàllum partenariat, parce que loolu dina tax ba ku nekk gën a gis boppam ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Balaa ma lay bàyyi itam, dinaa la laaj peut-être sa xalaat bu ndaw rek ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànnoon tey, mooy nag ana ñii di médias yi ak acteurs politiques yi, nan la ñu mën a jokkalante seen ay relation, nan la mën a lan la war a doon ba nag ñu gën a suuxat li nga xam ne moom mooy gox yi.
Média ak acteur politique, seen relation dafay relation bu yàgg. Ba ñu tàmbalee di politique ba léegi, gis nañu ne képp koo xam ne nii rek jot nga ci nguur wala am nga li ngay bëgg ci politique, média yi am na rôle bu mag a mag boo xam ne nii joué nañu ko ci. Tey jii nag kon donc dañuy wax ne rek relation yu jaxasoo la doon, wante nag yenn saa yi ñu nemmeeku ci ay jafe-jafe. Xañ na nag jafe-jafe yi lu ci ëpp li koy indi mooy boo nekkee un homme de média, da nga xam ne booy traiter une information, tu traites de la sensibilité.
Tout à fait.
Léegi nag cette sensibilité là dafay am ñu muy arranger, dafay am aussi ñu muy déranger.
Tout à fait.
Ci loolu, ñun en tant que acteur politique, dañuy wax toujours les acteurs politiques nañu jël de la hauteur. Parce que tout simplement li ma jàpp mooy un journaliste qui est formé, parce que aujourd'hui aussi il faut oser le dire, seen métier mi bari na ñoo xam ne ni xañ na joox nañu ci te bokkuñu ci.
Tout à fait. Tout à fait.
Donc de yenn saa ñu def yoo xam ne ni xañ na it duñ ko rafetlu, waaye daal ñi nga xam ne nii franchement ñoom am nañu éthique, am nañu déontologie di traiter l'information de manière objective, ñooñu na homme politique yi jël de la hauteur, mën a nangu bu fekkente ne arrangé na leen comme dérangé na leen.
Tout à fait.
Yéen seen mbir dafa nuroog, xaw a nuroog mbiru justice. Parce que bu la justice condamné, ah, da ngay am lu la metti. Bu la justice setalee, nga tàcc, nga ne justice moo fi gën. Bu safaan ba amee, nga ne justice bi baaxul. Médias yi aussi noonu la ñu exposé.
Tout à fait.
Te yéen seen rôle ñépp a ko xam. Tout le monde sait que ni yéen dans une démocratie yéenay jouer le rôle de régulateur, yéen ak la société civile. Donc c'est pas pour rien qu'on vous donne le titre de quatrième pouvoir.
Pouvoir, tout à fait.
Parce que ce quatrième pouvoir là, bu média bu acteur politique dof dofloo ba mu nasax, bu boobaa la ci gën a metti du doon ci yéen sax, mais ci ñoom lay doon. Parce que ñoom toujours dañ leen di soxla, comme ni ma ko waxee. Naam, yéen di ngeen leen soxla. Mu ne war a nekk une collaboration parfaite, une collaboration sincère, boo xam ne ni xañ na li koy tënk moo war a nekk respect. Ñoom ñu war leen a jàppale ci benn côté, yéen aussi ngeen leen di jàppale ci beneen côté bi. Kon donc relation bu saine la war a doon. Loolu daal la ñu ci xalaat.
Macha Allah.
Jàpp ne daal wax dëgg Yàlla ñun de notre côté, en tout cas pour ce qui concerne le président Abdou Salam, ku ne xam na ne moom yàgg naa dugal loxoom ci média, parce que xam na li ngeen di jouer au niveau local. Donc les informations ni ñu koy amee grâce à 7si TV, ñu bëri dañ fiy ñëw, moo xam ñu nekk au pouvoir, moo xam ñu nekk dans l'opposition. Yéen vous vous êtes donné les moyens de donner à tout le monde la parole.
Waaw, amu leen ci xàjj ak seen. Kon nag loolu la ñuy woo yeneen médias yi ci des yépp. Donc président Abdou Salam daal mi ma xam ne ni moo ma fi yónni, moom li ma fi wax ni xeebu na trop. Moom bu ñëwoon xañ na moo may gën a maîtriser le sujet, moo koy gën a mën a traiter, ndax man sama xam-xam néew na, samay at tuuti. Moo tax daal franchement loolu laa amoon ci lu ma ciy wax. Donc di leen gën a jaajëfal, di la wax ne fi ngeen teg seen tànk, bu leen ko teggi, foofu la. Li ci kanam moo dàq foofu li ngeen weesu.
Macha Allah Moussa, dama naan la motee nga liñ la yebale woon. Macha Allah, li nga fi wax moom, yaakaar naa sa leader it bu ñëwoon lu mel ni rek lay wax it. Am na solo. Mamadou Ndienga, dégg nga li nga xam ne Moussa wax na ko ci, en tout cas peut-être empêchement bi nga xam ne leader am na ko, wante it mu teewal ko teewal bu am solo, wante it relation bi am bi war a am diggante média ak les acteurs politiques, mu def ci commentaire bu am solo. Ana yow, ban kii nga?
Jërëjëf Ndof, jërëjëf Ndof. Comme ni nga ko waxee rek, dégg nañ wax ci Moussa nag. Comme ni nga ko waxee rek, les Zambiens n'attendent point l'âge. Macha Allah, mat na li ko fi yónni, parce que boo ko déggoo aussi. Voilà, boo déggee ni li nga xam ni moom wax na ko fi, comme ni mu ko waxee rek, les Zambiens n'attendent point l'âge pour mën a éclore. C'est-à-dire que ni da ngay éclore sans pour autant que sax des fois ñuy demander l'âge requise, ndax dañuy xaar une certaine maturité chez la personne. Des fois nag Yàlla suñu Borom moom mooy jël maturité def ko ci jëmm nit, xaarul mu nekk muskalaf wala mu nekk lii, ci ndawam sax mën na koo def. Mu am une certaine maturité boo xam ne taxawaayu muskalaf lay taxawee. Donc Moussa, ñu lay féliciter. Ku déggu sa kàddu yi xam ni vraiment vous êtes une personne bien instruite. Donc loolu dañ lay ñaan rek nga teg tànk si loolu, ndax xam na ni comme ni ma ko waxee rek sànq, avant que muy wax, maanaam la jëlal numéro, parce que on aura certainement besoin de lui. Et cela, vous venez de prouver encore une fois que ni am nga place fii ñii li ngay waxtaanee, parce que lu mel ni li nga fi développé rek lañ fi wax ci cadre bu boo xam ne c'est très posé. Ñu waxtaan, ñu juboo ci kàddu wala ñu ñàkk bu juboo ci kàddu, buñ paree ñooy àndaat kafre. Mën na nga joxe une position, je partage pas, comme je donne une position, vous ne partagez pas, ñu waxtaanee. Mais li nga xam ni comme Ndof ni mu ko waxee rek, donc di la féliciter, di la wax aussi tamit ajaarama kër gi moom am ngeen fi place. Donc nous vous attendons ultérieurement ci yeneen i plateau, incha Allah. Di wax aussi tamit Abdou Salam, donc tey c'était un plateau spécial boo xam ne dañ ko cee dañ danoo tànnoon benn une certaine crème boo xam ne dañoo bëgg ñu daje, non seulement essayer d'abord de raffermir les liens yi nga xam ne moom moo dox ci entre les Pikinois d'abord, avec des obédiences différentes, kii Pastef la nekk, kii APR la nekk, kii Rewmi la nekk, kii lii la nekk. C'est pas ça qui est intéressant. Ce qui est intéressant mooy ñeenti doomu Pikine yu toog, ku ci nekk am gis-gis, nga war a exposer sa gis-gis ne man su ma Yàlla dénkee suba ma yor li nga xam ne moom moo di moomeelu askan bi, mooy suñu bokk moomeel, muy la mairie, su ma ko yoree nii laa bëgg a doxee, kii waxee ne man nii laa bëgg a doxee, kii waxee ba, c'est-à-dire que ay choc ambition ñooy am. Et si parmi ces chocs yi nga xam ne moom mooy conjugué wu, kenn ku ci nekk mën nga sax, hormis ci biir débat bi, boo demaatee ba sa kër, tu peux prendre note ne ah, kii de ci fii ci wàllum territorialisation lii la ci wax, ci wàllum économie locale lii la ci wax, ci wàllum développement durable lii la ci wax. C'est-à-dire que ni kenn ku ci nekk mën nga yokkal sa morom ci boobu lay waxtaan. Donc c'était ça, c'était pas ay affaire de politico-politicienne, kii parti bi la bokk, kii parti bi la bokk. Non, non, nous ne sommes plus dans cela, parce que loolu bàyyi nañ ko su ginnaaw. CERSI TV veut aller de l'avant. En quoi faisant? En essayant juste de pousser les gens à ce que ñu wane li nga xam ne moom moo nekk ci seen biir, parce que kenn ku ci nekk am na luy nelaw ci yow. Ñun on essaie juste de faire sortir cela pour que au moins Djiddah Thiaroye Kaw, keneen fu mu nekk, ñu ne ah d'accord, donc kii lii moo nekk ci moom. Parce que ñu ci bëri tey peut-être ñi ngi dégg benn Abdou Salam Diallo, Abdou Salam, excusez-moi, wala keneen mi ngi déglu beneen benn c'est-à-dire alors que xamu ko, parce que ils n'ont pas la chance de se côtoyer dans la rue. Peut-être tey ci benn antenne bu mel nii lay toog, muy développer li nga xam ne c'est relatif au développement, mooy mu wax ci wax joo xam ne nit mën na ne mais attends, kon kii fii la dëkk, amaana sax xamu ko. Peut-être par pure coïncidence il le trouve dans son téléphone, gis ni mais attends, kii lu muy wax ci Djiddah Thiaroye Kaw, xaaral ma déglu ko, parce que souvent on prend l'information comme ça. Ñu déglu ko, mu wax des choses yoo xam ne c'est tellement pertinent, ñu ne mais attends, kii fan la dëkk ci Djiddah? On va le chercher, jéem a xam, parce que même bu nekkul maire, il peut contribuer d'une manière significative au développement de la commune. Donc mu nekk loolu. Hormis loolu aussi tamit, nos relations, comme ni ma ko waxee sànq rek, yéen, quand vous voulez communiquer, vous êtes obligé de nous appeler. Ñun aussi on a besoin de l'information, donc ñuy ñëw si. Mais nag des fois ay tolof tolof day am, parce que ñëpp xam na ne jamono ni mu bindee moom moo waral yenn yi. Aujourd'hui il y a une floraison de D'organes de presse qui font que aujourd'hui boo xewlee, boo wootee sax, da ngay xaw a am ay jafe-jafe. Mais nag yow boo xamee li nga moom, xam li nga def rek, kenn ku ci nekk na ci xam, parce que ñun aussi xam na li suñu rôle. L'information mooy li nga xam ne moom mooy la primauté, te dinañ ci dox, dinañ ci wax. Maintenant, tout ce qui vient après nag, loolu c'est une relation boo xam ne entre deux êtres humains la. D'accord. Kon donc aujourd'hui, tout ce qu'il y a lieu de faire, c'est d'essayer de raffermir cette relation là bi nga xam ne moom moo dox ci diggante ak les acteurs politiques, moom moo dox aussi tamit ci diggante les forces de l'ordre, moom moo dox ci diggante ak askanu Sénégal. Ñu jéem a fexe matal taxawaay bi. Taxawaay bi mooy lan? En leur donnant la bonne information. En quoi faisant? En leur apportant des solutions wala boog des pistes de réflexion yoo xam ne dina mën a aboutir à des choses yoo xam ne c'est des choses concrètes, dina am njariñ pour le leader politique, dina am njariñ pour journaliste bi nga xam ne moo ko defoon, mais surtout, surtout, surtout dina nekk njariñ boo xam ne pour la population. Donc vraiment ñuy rafetlu sa teewaay ci bile plateau.
Macha Allah, ñu ngi am na solo trop. Daa am loo si ko dolli?
Waaw, xanaa rek bon di wax ne ci commentaire bi nga xam ne ni Sëriñ Gningue def na ko, mu nekk ay commentaires yu am solo yoo xam ne nii tamit ñun en tant que jeune, balaa ñuy am sax casquette politique, dañu ko rafetlu, parce que wax nga léegi le dépassement bi nga xam ne nii yéen waa Cerci TV yéen a ngi ci. Te yoon woowu nee naa leen sànq, président Abdou Salam moom it en tant que acteur politique, parce que moom avant muy nekk acteur politique sax, c'est un acteur social, c'est un acteur de développement. Je peux même dire qu'il connaît plus le développement, le social que la politique. Te loolu ci la homme politique yépp war a nekk, ndax politique du nekk lu dul taxawu cité bi, defar ko. Moom looloo tax mu bëgg a nekk le prochain maire de Djiddah Thiaroye Kao. Te bis bu ko doonee aussi tamit, dina continuer di collaborer d'une collaboration sincère avec les médias, dina leen appuyer, dina leen soutenir, nonobstant le fait que nu ngeen di traiter les questions qui auront trait avec ces déplacements wala ces actions sur le terrain. Donc loolu aussi c'est une garantie boo xam ne nii man mën naa leen koo jox en tant que son secrétaire général, parce que moom daf ma mës a wax wax bu ma marqué. Daf ne ma Djiddah Thiaroye Kao yaatu na. Ma ne ko ça fait plus de 55 quartiers. Mu ne ma benn quartier boo dugg, buñ nee la Abdou Salam moo fi def lii, loolu mu def, loolu di jëf ju ñaaw, jour boobu maa la ko may, nang ma bàyyi. Yàlla di ko suturaal, di ma suturaal boobu ba léegi ma dugg fu ne ci Djiddah Thiaroye Kao ndax politique, te mosuma dégg lenn lu ñaaw lu ñu ko mën a reprocher loo xam ne nii moom en tant que acteur def na ko. Kon nag moom defe naa ne ñun sunu référence la, te it ñi ngi def lu ñu mën, incha Allahu rabbi, di leen ci woo aussi. Yéen ay homme de média ngeen, mais am ngeen xol, am ngeen i ñaan aussi pour ngeen ñaanal ko mu nekk le prochain maire de Djiddah Thiaroye Kao. Njariñ rek lay doon pour commune bi. Bëgguma leen a mettre à l'aise. Foofu rek laa bëggoon a terminer, di leen santaat bu baax, di leen gërëm ci liggéey bi. Franchement kontaan nañu bu baax, moom kontaan na. Comme ni ma ko waxee sànq, moom moo fi bëggoon a teewal boppam. Ñàkk gee teewit doonut lu ko gënal, waaye yenn saa yi sur concours de circonstance dafay am ba nga xam ne ni la nga peut-être la nga bëggoon doo ko mane noonu. Waaye daal xolam ak xelam, xam naa ne sax présentement mi ngi nii ak ñun fii ci jotaay bi. Donc ñu ngi leen di ñaanal franchement ngeen am daal lu rëy ci seen liggéey bi, dem ba Cerci TV bokk ci média yi nga xam ne ni ñoom ñooy gën a fës ci paysage médiatique bu Sénégal. Jërëjëf.
Macha Allah, Moussa Sawaré, am na solo trop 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 kaddu yi nga teewaloon fi nag ki nga xam ne kon moom mooy Abdou Salam Mbaye, di nag njiital mouvement Nay Leer. Wante it Mamadou Gningue, intervention am na solo lool. Mbokku internautes yi, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di wax ngeen wéy di ñu topp. Incha Allah, xam naa toute la journée moom nii lay demee, ndax nag comme ni nga ko waxee rek, at la at bi la ñuy màggal, at boo xam ne liggéey nañ, en tout cas liggéey boo xam ne nit ñi rafetlu nañ ko, ànd ci it ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs politiques, nekk suñu ay collaborateurs. Wante it au delà de li ñu ngi di wax, au delà de en tout cas l'aspect professionnel, moo am ay relations yu humaines, relations yoo xam ne en tout cas nit ak nit la, yoo xam ne am nañ ko ak ñoom. Tey ñu bëgg à chaque fois di ko féddali, bëgg it mu doon loo xam ne en tout cas lu wéy lay doon, mu nekk it collaboration boo xam ne ni nga ko waxee sànq, bu sincère lay doon, bu sen lay doon, pour nag ku ne mën caa gis boppam. Ba léegi ñu nekk ci plateau bi nga xam ne kon ñu ngi ko jagleel premier anniversaire bu Cerci Group. Comme ni ngeen ko xamee rek, jot nañ fee dalal ay nit boobaak léegi, man ak sama naataango Mamadou Gningue. Fi mu nekk nii it ñuy dalal ki nga xam ne nag moom mooy Massamba Diagne. Massamba Diagne nag membre la bu cabinet bu maire bu Djiddah Thiaroye Kao, Modou Matignan. Kon nag moom la fi teewal gannaaw bi nga xamante ne sax moom monsieur le maire dafa am empêchement, décès boo xam ne sax tax na ba mu dem fi nga xam ne moom mooy Louga. Ñu koy feddaliwaat suñu ko njaal, di ñaanal ki nga xam ne kon moo génn àdduna, Yàlla xare ko aljana. Massamba, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyanteeg mbokku téléspectateurs yi.
Donc merci beaucoup. Asalaamaaleykum. Maa ngi lay delloo nuyoo bi, mon frère Coumba Ndoffène. Di nuyu aussi ki ma bokkal plateau, sama frère Ñing. Donc di nuyu aussi tous les internautes de CRC TV. Donc di profiter aussi di leen souhaiter un joyeux anniversaire. Donc mu ne année bii nii bi ñuy dugg, mu nekk année boo xam ne incha Allah lépp li ngeen mébét def ko dans la commune, def ko au niveau national, voire même au niveau dans à tous les niveaux, ngeen mën ko matal.
Amiin yaa rabbi, amiin. Macha Allah. Mass, thème bi ñu waroon waxtaanee tey moom mooy nag maanaam li nga xam ne mooy médias yi ak les acteurs politiques. Collaboration, relation yi nga xam ne tey war nañ koo am ba gën a mën a ñoŋal li nga xam ne tey mooy wàllum développement ci pàcc yëpp. Tey relation boobu, Mass, lan la war a doon?
Oui, merci beaucoup, mon frère. Mais avant tout d'abord, permettez-moi de dire que je suis là au nom du maire.
Tout à fait.
Modou Gueye.
Tout à fait.
Au nom de son adjoint et délégataire de signature, Modou Matigna. Wax nga ko léegi bi ngay commencé, bëggoon na fee ñëw. Daanaka dernière minute lañ ko woo, mu am décès. Et du coup mënu fi woon ñëw. Mais ma ngi leen di wax ni xelam ak xalaatam lépp mu ngi fi. Bu sañoon moom mooy ñëw defal boppam en personne émission bi. Mais malheureusement mënu ko def. Donc aussi di constater actuellement, vous êtes en train de faire un travail excellent au niveau, wax naa ko léegi, au niveau de la commune. Parce que ne serait-ce que le choix que vous avez porté ci thème bi rek, cela dit que ce que vous faites, bon, ci communication ne passe pas inaperçu. Et que le maire lui-même n'en est pas indifférent. Il m'a dit de vous témoigner cela. Moom moo taxoon avant ma commencer mu mun ko wax. Donc pour revenir aussi ci thème bi, médias et acteurs politiques, quelle collaboration pour un développement durable. En réalité, c'est un thème boo xam ne dafa ñëw fu mu war a ñëwee. Parce que bu ñu contextualiser un peu, on parle de médias. On parle de médias te bu ñuy wax média dans le sens traditionnel, on faisait allusion aux médias, à la télévision ak les journaux, la presse écrite. Mais actuellement, il y a ce qu'on appelle une effervescence des médias qui fait que aujourd'hui on parle de médias sociaux. Et que les sites internet wala les télé yi nga xam ne ci YouTube bi la ñuy passé wala ci internet bi la ñuy passé de façon générale, dañuy occuper une place de choix dans le jargon wala dans le sens communicationnel, surtout ci Sénégal. D'ailleurs dafa am bindkat bu waxoon mu ne actuellement on assiste à ce qu'on appelle une plateformisation de l'espace public. Et loolu day tax bu njëkk ba média dafa amoon ñetti rôle. Benn bi moo nekkoon da doon collecter information, di ko traiter, di ko diffuser. Mais dafa am beneen rôle bu ci yokk. Mu nekk actuellement quatrième rôle boobu mooy l'influence politique wala l'influence de l'opinion politique. Moom moo tax il y a une certaine collaboration boo xam ne actuellement on ne peut pas s'en débarrasser. Dafa war a am. Mais collaboration nan la war a amee? Warul tax collaboration certes, mais warul tax ñu les journalistes wala les médias eux-mêmes ñu génn ci champ bi nga xam ne fa lañ nekkoon. Mooy il faut informer l'opinion. Mais les médias dañoo nekk ci perspective boo xam ne je crois que man waru nekk seen perspective. Mooy actuellement on est dans l'influence positive ou négative, on est dans la partisanerie. Et donc collaboration bi, c'est malsain. Bu ñu bëggee pour qu'il y ait une collaboration durable, il faut ñu bañ a jël parti. Il faut que l'on transmette les informations telles qu'elles sont. Donc je pense que ci perspective boobu la ñu war a nekk pour que la collaboration puisse être durable.
Oui. Macha Allah, am na solo. Mamadou Gningue, ban commentaire ci li nga xam ne Massamba jot na ko wax?
Donc di rafetlu présence su Massamba à travers ci ki nga xam ne moom moo di le maire Modou Mati Niang mi nga fi yabal. Ñu leen di wax dal leen ak jàmm. Donc ñu ngi leen doon xaar, macha Allah, ci bi lay waxtaan. Comme ni nga ko waxee aussi, ah, je pense que ni relation bi nga xam ni moom moo war a am ci li nga xam ni moom mooy les acteurs politiques ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans le monde de l'information dafa war a nekk une relation saine.
D'abord, ensuite tamit une relation de complémentarité, parce que li war a dox ci seen diggante mooy que ni kenn ku ci nekk da ngay soxla sa morom. Kon donc c'est un lu ñu bokk la loo xam ne mënuñu koo séddoo. Donc mais malheureusement, souvent li nga xam ni moom mooy faral di am mooy que ni traitement de l'information bi ni muy faral di doxee, wala boog pour nga mën a jot ci yenn information, wala sax yenn information yi léeg-léeg soo ko yoree, pour nga mën a am ce qu'on appelle un interlocuteur wala une personne ressource bu nekk à la mairie, souvent day am ay gag, ce qui fait que des fois aussi tamit loolu day daal di indi ce qu'on appelle des tensions wala une certaine animosité boo xam ne day faral di conjugué wu ci ñi nga xam ne moom mooy ci diggante taskatu xibaar yi ak ñi nga xam ne moom mooy les autorités locales. Mais nag, comme ni ñu ko waxee rek, mënul ñàkk, parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def. Comme tout un chacun fait son travail, moom day def liggéeyam, jàpp ni ni mu ko war a defee noonu la. Ñun aussi day def suñu liggéey, jàpp ni nii lañ ko war a defee. Léeg-léeg bët bi nga koy xoolee, jàpp ni amaana du ni mu ko defee du nii, kooku c'est relatif. Moom aussi tamit ñun mënoonoo jàpp ni peut-être la gestion kii diw ni mu gestion wu ci liñ ko dénk wala ci lii nii nii ni mu koy gérer am na ay manquements wala ay def. Mais chaque jour le besoin en est que ces genres de plateau dina mën a permettre à ce que ñuy gën a découvrir ante, gën a mën a xam ne fii nii presse bi, que ça soit, je parle au nom de CERSI, mais je pense que ni li may wax ni aussi c'est valable pour les autres organes wala les autres représentants des autres organes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau de la banlieue. Seen première charge mooy que il essaie de transmettre l'information vraie. Mooy première charge bi. L'autre charge bi nga xam ne day ñëw conjugué wu ci kaw loolu noonu mooy que souvent da ngay am obstacle, parce que tu as une information capitale, pour pouvoir la vérifier, il te faut une personne ressource. Des fois il te fait du ping-pong, dañuy passante la balle. Finalement da ngay mujjee obligé dem sans pour autant nga am kenn ci ñoom, parce que aussi tamit ñun am nañ une certaine liberté, parce que tey su ma amee une information alors que Massamba il est l'habilité pour mën a apporter des éclairages par rapport ak l'information que je détiens, peut-être il n'est pas disponible wala mu nekk dans des conditions yoo xam ne mënuma am ci moom accès. Mais toujours li comme li lay wax rek, yow tu fais ton travail, essaie de joindre Massamba, essaie de l'écrire pour que suba su fekkee ni Massamba il a jugé que ni lii nii kat nga ko waxal da nga kaa tuumaal ba une plainte mën ci am, yow li lay dédouaner mooy que ni tu sur sa téléphone di nga wane ne ah ma Massa dina nga wane ay preuve que ni jéem ngaa joindre Massamba, da nga kaa jotul, bind nga ko, da nga dalaa tontuwul. Li tax tontuwul la, peut-être période boobu noonu nga koy bind, il était en déplacement, il était hors du pays, wala il était dans une situation boo xam ne mayu ko woon mu mën a vérifier ses messages pour pouvoir te répondre. Donc ce sont tous des éléments yoo xam ne day mën a corroborer suñu relation entre ñun ak ñoom. Comme nag ni ñu ko waxee, CERSI dafa nekk au niveau de la banlieue, nekk surtout dans la banlieue pikinoise, di am liggéey boo xam ne une mission première, parce que bu ñu fàtte ni mission première u service bu CERSI bi mu joxe mooy c'est un service public. Service public bi mooy may kenn ku nekk, jox kenn ku nekk kàddu pour que nga ñëw lépp loo xam ne da nga koo jàpp ba mu nekk sa fief, nga jàpp ni lii kat peut-être su ma ko porté au niveau de la télé, peut-être xañ na suñu autorité bu ko déggee amaana dina ci mën a sukkandiku pour saafaraal ñuy wax. Te je pense que ni à travers ceci on a réglé pas mal de problèmes, à travers ceci on a réglé beaucoup de querelles yoo xam ne sax mi ngi doon dox ci diggante yenn personnes yi, alors que ni ñu xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maintenant nag politique ay bëgg-bëgg mën naa am, mën ngaa bëgg dara, mu bëgg dara, mu jaar ñu war a jàkkaarloo, mais nañ ko jàkkaarloo dans la meilleure des manières. Dina mën a permettre aussi journaliste bi nga xam ne dafa nekk ci gox bi suy bind, il transmettra à son tour une image positive des personnes wala des autorités yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk. Donc mu nekk un plaisir de vous recevoir dans ce plateau et j'espère que ni voilà, tey c'était un plateau spécial boo xam ne on avait besoin vraiment des leaders pour que ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Mais nag Yàlla, comme ni ma ko bëggee, jaam ak dogalam, Yàlla ak pexem sa pexem Yàlla moo ne woon tey Massamba mi mooy toog, moom la ñuy waxal. Kon donc Massamba, ñuy rafetlu sa teew ci fii, te xam naa ni aussi tamit comme am nañ sa accès, am nañ say numéro, dinañ la soxla ci yeneen i taxawaay pour mën a waxtaan ak yow. Jërëjëf.
Ñu balaa ma lay bàyyi, dafa joxoñ, dafa dut baaraam loo xam ne tam lu ñu wax, il faut reconnaître. Yenn saa yi ñu gis ab parparloo boo xam ne day am si ñooñ presse. Waaw, parparloo kii day, il suffit nit titre rek nga xam fee la far. Boo xëyee tey lire li nga xam ne mooy presse bi, une journaux yi rek, tu te dis déjà que ñii fii lañ far, ñii fee lañ far. Mais est-ce que loolu tam nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañ ñu si joxoñ baaraam tuuma?
Normal aussi ñu jox ñu si baaraamu tuuma, parce que c'est très normal. Il faut savoir aussi tamit reconnaître ses erreurs, parce que ça fait partie d'une bonne gouvernance et d'une certaine démocratie.
Parce que tamit au-delà de nos casquettes de journaliste wala de nos métiers socio-professionnels bi ñuy exercer, on est des êtres humains. Dañuy far, dañuy bëgg, mënanoo ànd ak ki fi nekkoon wala mënanoo ànd ak ki fi nekk. Mais aussi tamit, comme ni ñu koy waxee, l'information doit être impartiale.
Tout à fait.
Suñ demee ba di ko jël di ko jox, nañu xool ni lii ñu koy jox, lii ñuy jox, nañu bind suñu xàkkalaay taala, parce que aussi tamit buñ fàtte ni on est régi par ce qu'on appelle la triangulaire, li nga xam ne moom mooy trilogie boobu noonu mu nga xam ba pare, éthique ak déontologie aussi danoo encadré. Donc ñuy doxee éthique, di doxee teew, te ñu xam ne suñu toogee ci télé bi, suñu casquette danoo farfee wàcc nañu. Casquette bi ñu war a sol mooy casquette bi nga xam ne dañuy jéem a fexe di dalal xel yi, di fédérer, di faire en sorte que lépp lu fi nit di dégg mu nekk njariñ. Même sax nit mën naa tooñ, ñu jéem a fexe amadouer, jéem a fexe utiliser des techniques d'euphémisme pour jéem a oyofal tooñin boobu noonu, ba wane ne kat kooku noonu di wax li mu wax amaane nit la. Ndax souvent aussi tamit dañuy am, comme on le dit rek, l'homme est constitué de deux parties, la partie humaine et la partie bestiale. Maintenant, des fois aussi, si say biiri wax, une partie si loolu noonu manifesté wu, ce qui peut apporter souvent ay dérives communicationnelles, ñu wax ba wax yoo xam ne mën na noo doyadil comme, parce que souvent ça se voit, nit ki wax wax yoo xam ne vraiment da nga koy ciy xeebee. Des fois nit ki wax wax yoo xam ne suba buñ ko ci wooye, il est obligé de s'excuser, ndax bëggul dem fi nga xamee ne moo di fa mbaxan doone benn ba ay sanctions du ci dal. Donc encore une fois, ñun suñu métier mooy que ni danoo war a tënku ci li nga xam ne moom moo di donner l'information juste et vrai, yem foofu. Maintenant, quand il s'agira de faire un commentaire, qu'on essaie aussi de faire un commentaire. Voilà, chacun est libre de faire un commentaire, mais que aussi tamit ñu, comme li ñuy wax rek, way wuy gëpp gaal kenn du ko way ci tefes. Kon donc bu ñuy demee di def ay commentaires aussi, nañ relativiser li ñuy wax, ba ñi ñuy déglu xam ni kat au-delà de nos parparloo, au-delà de nos bëgg-bëgg wala de nos farfarloo, l'objectif wala boo kàddu yi ñuy jël, c'est toujours de paix, bien faire et de pouvoir pas faire.
Am na solo, macha Allah. Ñu ngi Massa daa am na su bëgg a dolli.
Oui, c'est que dama am lu ma bëgg a préciser. Seulement pour lui emboîter le pas. Xam nga, actuellement il y a une exigence ontologique qui fait que les médias doivent constituer le trait d'union entre les populations et l'instance dirigeante.
Tout à fait.
Moom moo tax, sur l'instruction du maire, au niveau de la commune de Djiddah Thiaroye Kao, dañ fa def une benn pôle communication, rien que pour faciliter l'information, et que le maire nous a instruit en tant que les membres de son cabinet de faire de sorte que tout résident de Djiddah Thiaroye Kao, bu ñëwee, information bu mu soxla ak bu mu mënti nekk, nañ ko ko jox. Parce que mais pour maire loolu la gëm, dafa gëm ni nit boo koy jiite dafa war a am ay information. Boo koy jiite, dafa war a xam nan wala ci naka nga koy diriger. Moom moo taxoon mu joxoon ñu kii boobu noonu, nu mu tuddee sax, mu waxoon ñu, joxoon ñu ordre boobu noonu, ñu def un pôle communication pour permettre à l'accès à l'information à toute la population de Djiddah Thiaroye Kao. Donc c'est loolu la amoon lu may préciser rek. Voilà.
Sànq en tout cas wax nga, joxe nga ñu dut nga joxe nga ñu baaraamu tuuma, nanga nañ ko, mais yéen it yenn saa yi les acteurs politiques, da ngeen di, en tout cas da ngeen taxee posture boo xam ne ñun dañuy, bu ma ko mënee waxee, mal à l'aise ñing, parce que bu ñu joxee xibaar boo xam ne dafa Arrangé, waaw, dafa bu ñu joxee xibaar daal camp bi mu arrangé, ils applaudissent.
Arrangé wu leen.
Beneen camp bi ŋàññi la, xas la, journaliste sax dañuy dem ba, waaw, di la wax ay mots yu doy waar. Mais loolu tamit ñun tamit nañ leen ko joxoñee baaraamu tuuma.
Waaw, mais c'est vrai, mais nag gis nga, mon frère Coumba Ndoffène, loolu dafay rime ak seen métier. Que journalisme, cela rime avec un brouhaha communicationnel, loolu mënuñu ko bañ. Et aussi conviction dafa fort. Xam nga, conviction, lu ñuy wax rek naan la conviction est plus forte que même la vérité. Conviction dafa am doole, te nit pour moom boo waxee loo xam ne cela n'arrange pas sa conviction rek, donc voilà, da nga koy xaw a laal. Moom moo tax, mais cela ne doit pas constituer ou mais cela ne doit pas endiguer la posture idéale que vous devez avoir. Mooy lan? Information bi nu mu mënti nekk, nu mu mënti demee, mu neex ñuy jiite wala mu naqari, Il faut la donner, parce que loolu moom mooy rôle, mooy la collecte, le traitement de l'information et sa diffusion.
Ak mu naqari ko, da nga ko war a joxe. Tout à fait. C'est ça.
Donc dina xaw a naqari. Man mii, je suis politique, parfois ma gis bon, un journaliste mu dugal loo xam ne arrangé wu ma, parce que am naa obédience boo xam ne ci laa nekk te moom la ñuy laal.
Tout à fait.
Mais ne serait-ce que benn équilibre dama ko war a am en tant que politique, et je dis kii kat information bi mu joxe daf ko war a joxe. Maintenant, ce qui est bannissable, xam.
Xam nga mooy lan? Te loolu nag, sincèrement, vous pouvez faire le constat. Il est unanime. Ba da ngay gis koo xam ne day far ba nga xam ne ci ñi mu faral, bu ñu defee loo xam ne daf ko war a joxe te rafetul, wala njortu ne ni lii waru kaa génne, du ko génne, da koy nëpp nëppal wala mu jéem ko masquer. Donc c'est ça qui est bannissable, c'est ça qu'on ne peut pas tolérer. Mais mënul ñàkk nag, donc parfois ñu laal leen, parfois ñu, parce que dañoo bokk terrain boo xam ne dañoo am des points communs. Moom moo tax faaw laale bi mënul ñàkk. Mais loolu bu mu nekk un obstacle, bu mu nekk aussi un prétexte pour le journaliste bi nga xam ne dafa war a joxe l'information et la bonne information, l'information qui est vraie.
Oui, macha Allah. Massamba, pour bañ a jël sa temps, bu la dañ lay bàyyi rek, boo amee looy dolli nga dolli, joxaale sa kàddu bu mujj rek, incha Allah.
Waaw, donc di leen remercier waat encore une fois. Donc di aussi, pour terminer samay kàddu, di wax la population de Djiddah Thiaroye Kaw, dañ fay nekkal monsieur le maire Mamadou Gueye. Donc di ko ñaanal aussi fu mu nekk, donc Yàlla indiwaat ko suñu wet. Parce que namu nañ ko loolu. Il nous manque, il manque à toute la population de Djiddah Thiaroye Kaw. Di aussi au nom de li may wax nii, je le dis en tant que citoyen, en tant que acteur politique. Donc boo xam ne damay jël sama obédience politique tege ko fële, di remercier le maire, loolu laa bëgg a wax, remercier l'adjoint au maire et délégataire de signature Modou Matignan pour sa disponibilité, pour aussi le fait qu'il travaille d'arrache-pied pour faire de cette commune une commune référentielle au niveau du département de Pikine, au niveau de la région de Dakar. Donc monsieur le maire Modou Matignan, tey li ma lay wax ni, ce n'est pas un membre de votre cabinet qui le dit, mais en tant que, dama koy wax en tant que un Djiddah Thiaroye Kaw, un fils de Djiddah Thiaroye Kaw. Et n'oubliez pas que j'ai été aussi le président de l'amicale des élèves étudiants de Djiddah Thiaroye Kaw pendant longtemps. Donc mën naa témoigner de ça, mën naa témoigner la disponibilité du maire, mën naa aussi témoigner la diligence qu'il apporte à chaque fois que nécessaire.
Dëgg la, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Ñun tama li nga xam ne ñu ngi koy témoigner, disponibilité boobu ak yëg-yëg bi tamit. Ndax yëg-yëg boobu mooy tax sax xam naa nga gis mu non seulement bëggoon na ñëw, mais finalement bi mu empêché tam mu yebal la, wante it mu defal ñu loo xam ne yëg nañ ko te xeebuñu ko. Muy nag régie, boo ma ko mënee jëlal, muy nag gis nga gâteau bi nga xam ne biñ ne ko rek dañoo war a am anniversaire, kon dafa sax jaral ko mu def li nga xam ne moom mooy kon gâteau, yónnee ñu ko. Monsieur le maire Modou Matignan, ñu ngi la ci jaajëfal ak équipe bi nga àndal yëpp. May jaajëfal it Mamadou Gningue mi nga xam ne moom laa àndaloon ci plateau bi. Incha Allah it wéy leen rek di ñu topp. Tey moom toute la journée xam naa nii lay demee. Di leen jox dig daje kon rek si kanam ak yeneen invité jaa ngi.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi Setsima TV. Tey nag ñu ngi def entretien ak ki nga xam ne mooy suñu directeur général, sëñ Dame Tall, macha Allah, nekk ci kër gi di liggéey liggéey bu mucc ayib, macha Allah, di ñu encadré depuis des années jusqu'à maintenant. Tey nag ñu am contentement bu baax a baax fa sene dafa moom entretien bu ndaw ci li nga xam ne mooy, ku ne xam nga ni tey Setsima TV day fête anniversaire am un an. Ku ne nag wax na xalaatam, wax na lu mu gisee télé bi ak liggéey bi nu muy demee. Moom nag lépp ginnaaw Yàlla moom la, ndax tey jii liggéey bi egsee fii moom la. Donc kon faaw ñu waxtaan ak moom, moom tamit mu wax ñu xalaatam, wax ñu point de vue am. D'abord loolu dañ koy daal di bàyyi mu daal di présenté wu pour ñi nga xam ne dañuy dégg sëñ Dame Tall, parce que turam bi àgg na foo xam ne peut-être jëmm ji àgg fa. Sëñ Dame Tall, ñu ngi leen nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, Ngoné Ba, di la nuyuwaat bu baax, di nuyu ñi ñuy seetaan ñu bëree bëri bëri ci Setsima TV. Di wax ne am nañ mbégte ak contentement ci entretien bi nga xam ne war nañ koo def. War a def tuuti évaluation ci un an yi nga xam ne nii Setsima TV jot na koo def.
Macha Allah, tey nag ñuy féete un an Setsima TV. Ku ne xam na ni nag un an gaaw na gaawul, yomb na yomb, parce que si biir un an bi dund nga ci lu neex, dund nga ci lu naqari, dem nga ba sonn, dem nga ba découragé, mais lépp rek li la may mooy sa jom ak sa fulla ak sa fayda, waaye sa ngor ak li nga xam ne mooy sa dignité ak bëgg li nga xam ne mooy liggéey. Tey ji moo tax tey ñu egg si fii fi nga xam ne mooy un an yi ñu koy féete, ñu si am mbégte bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg féete ay déwén yi déwén, kenn bañ a manqué. Sëñ Dame Tall, ñu lay laaj rek tey ji depuis un an yi naka nga gisee Setsima TV?
Waaw, un an yi d'abord dañuy sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Di wax ni jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla. Ndax un an yi man dama jàpp ne am nañ ci satisfaction totale. Malgré liñ ci doon xaar ci koom amuñu ko. Mais am na lu gën a rëy koom. Ndax ñëpp xam nañ ni support de communication, ñaar rek mooy njëriñam: defar wala mu yàq. Te Setsima day defar.
Te wax dëgg fa Yàlla, ci defar bi muy defar, ñun sax dañoo sentir ne dañ faa defaroo. Moo tax ma jàpp ne am nañ satisfaction à 100 % ci contenu yi fii am, mais ci production de qualité yi ak ci liggéey bu rafet bi nga xam ne nii ñu ngi ko fiy def. Ndax boo xoolee ci un an bi, am na ñu ngi toll ci 2200 et quelques vidéos ci un an kese. Tey jii koo ko wax dina la ne télé bi, man jàppoon naan télé boobu ay at yu bari la, fekk ne un an kese la. Loolu yëpp bu ñu ko suñu Borom defalee, du ñu def lu dul sant ko, santaat ko, santaat ko bu baax a baax, di ko wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax gëm naa ne am nañ satisfaction ci côté production ak contenu yoo xam ne nii amal na askan bi njëriñ.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, ndax si un an yi atteindre nga sa objectif bi nga xam ne yàggoon nga koo bëgg, yàggoon nga koo rêvé, mooy jëlee télé bi ci zéro yóbbu ko ci beneen niveau.
Waaw, côté boobu moom sant nañ ci Yàlla, ndax ku ne xam na ni chaîne YouTube, contenu bu responsable doxam du demee noonu. Ndax dañoo am population boo xam ne nii Yàlla daf leen nattoo ci ay cas la ñuy topp, dañoo bëgg ay genre folklore, ay fo yooyu. Yàlla dogal nag ñun ñu am télé boo xam ne nii ligne éditoriale bi dafa xaw a complexe. Ndax li Olof Njaay di wax rek, nit ki ni mu mel rek la mbiram di mel. Te ki moom télé bi dafa nekk ku responsable, nekk ku am personnalité ak dignité, ba tax na ligne éditoriale bi nga xam ni moom la teg mooy lu positif, luy jàngale, di conscientiser, di defar askan bi. Côté boobu am na ci satisfaction bu baax a baax, ndax boo demee ci suñu émission yi, boo ci seetaan rek da lay jëriñ. Boo ci seetaan rek da nga ciy gis respect, da nga ciy gis yar, da nga ciy gis loo xam ne nii wax lu ñu war a wax. Ndax télé bu am un an te mosoo fee wax lu la nit di joxoñee, wala lu la nit di toppee, wala lu la état di woowee pour rëkk sa ndigg, man jàpp naa ne côté boobu am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax. Ndax li nga xam ni fa la ñu yoon bi nga xam ni fa la ñu Borom xolloo, bi ñu fa tàmbalee xool ba tey, chaque jour nit ñi dañuy gën a naw, dañuy gën a respecté, waaye dañuy gën a am ci ñun cofeel. Moo tax man ma gëm ni satisfaction bu baax a baax lañ am ci télé bi.
Macha Allah, yal na Yàlla yokk. Beneen bi côté bi dañuy daal di wax ci li nga xam ne mooy invité, ndax ku ne xam ne télé soo ko xasee ba samp, Sénégalais, comme ni nga waxee rek, dafa am benn société bu ñu nekk wax dafa am lu ñu bëgg, ay folklore. Donc loo leen di jëmale kanam, ñoom duñ ko suivre lu bëree bëri. Ndax côté invité bi dina yomb wala difficile woon na pour ngeen atteindre di am ay invité de marque yoo xam ne tey jii mooy loolu? Parce que télé boo xam ne même pas un an ngeen invité fi ay autorités yoo xam ne macha Allah, tey jii ku ne am na télé nekk na biir Pikine, yàgg na nekk biir Pikine, mais mosuñu am nit yi nga xam ne tey jii boo leen woowee rek dañuy ñëw directement wuyu si la.
Waaw, côté boobu moom Ngoné, dama naan sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax tey jii mën naa ne boo demee ci côté politique, responsable politique yi ngay xalaat yëpp, mën naa ne ñëw nañ fii. Waaw, bu fekkee am na ñu ñëwagul, ay benn benn lay doon. Te xam naa ni peut-être suñu connaissance ak ñoom wala suñu wala ñàkk leen a xam moo tax ñëwaguñ fi. Nga dem ci côté sport, ñiy représenté Pikine, Guédiawaye Football Club, ku nekk ñëw na fi ci émission Non à la violence. Gis nga, nga ñëw ci wàllu artisanat, nga gis ni façon président cordonnier yi, couturier yi, xam nga, bijoutier yi, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Kon man dama jàpp ni télé bi ci côté invité réussir total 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 la am. Ndax tamit fii ñu dëkk, ñi fi dëkk te nekk fi autorité, man jàpp naa ne cadre yëpp ñëw nañ fi. Malgré nag ñëpp ñëpp ñëwaguñ fi, mais ñu bëri ci ñoom ñëw nañ fi. Kon côté invité, man jàpp naa ne atteindre nañ objectif bi au niveau du Djiddah Thiaroye Kaw, au niveau du Pikine, Pikine Est, Pikine Ouest, Pikine Nord, Pikine Sud, banlieue globale, façon bu nekk ñëw na fi. Muy côté Guédiawaye, du côté Thiaroye, foo xalaat rek ba Golf, façon nit autorité bu nekk ñëw na fii. Kon dama jàpp ne côté invité moom, seet si sant na ci Yàlla bu baax a baax a baax. Ay invité de marque, ay invité yu crédible jaar nañ fi, te boobu ba tey suñu relation ak ñoom mi ngi continuer. La preuve mooy tey jii, tey ku mel ni Kéba Ndiaye, tey ñëw na souhaité ñu joyeux anniversaire, def fi benn entretien bu am solo. Mais ku mel ni Sadex tamit, nga xam ne nii coordonnateur la au niveau du Djiddah Thiaroye Kaw, ñëw na fi, def fi tamit entretien bu am solo, doon ñu souhaité joyeux anniversaire. Monsieur le maire Modou Mati Niang, Yàlla dafa dogal tey mu xëy am dëj, ñu ko koy jaale bu baax, di ko ñaanal Yàlla kooku Yàlla yërëm ko. Mais yónnee na fi ndaw ba pare, yónnee na fi sax benn cadeau, di ñuy ànd ak ñun ci fête bi. Nga dem ci côté Abdou Salam Mbaye mi nga xam ne mën nañ ne mooy suñu premier partenaire, nga xam ne liggéey na nag moom 6 mois yoo xam ne amuñu ci benn regret, te gëm nañ ni moom it amu ci benn regret. Moom it yónnee na fi ndaw, woo na ma téléphone, Di ñu souhaiter joyeux anniversaire. Ak ñeneen ñoo xam ne nii jotuñoo ñëw te ñu ngi toll fu nekk, ay téléspectateurs yoo xam ne ñu ngi def seen vidéo sax di envoyé, yu mel ni maire Ndiaye bu Jaxaay, ñoom Omar Sow bu Fora ak ñeneen ak ñeneen. Ay ñoom Baye Modou, ñoom ñëpp ñu ngi contribuer ci bisu tey bi. Kon jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla, sant nañ Yàlla daal ci bisu tey bi ak autorités yi ñu accompagner.
Macha Allah, mu nekk lu am solo parce que tey jii tamit defe naa ne loolu mooy objectif, ndax télé defe naa ne boo ci nekkee da ngay jéem a di andi ay invité de marque, waaye tamit di wane, di marquer sa empreinte, parce que télé yi bëri nañ mais bokkul. Parce que lu tax ma ne bëri bokkul, nit ñi ku si nekk dafa am public bu lay seetaan. Même bu dee 10 personnes, am na ñoo xam ne jaral nga leen ñu jël seen temps di la seetaan de midi à 14 heures.
Dëgg la.
Te loolu noonu bul ko xeeb, parce que nit ko wax noonu jël temps am de seetaan midi à 14 heures, jël connexion am di la seetaan, parce que am na loo koy njëriñal. Parce que man damay génn tey jii fi ma nekkoon nii rek sànq si panel golf bi, ñu bëri ma koy wax. Naka seen télé bi, ça va? Ah, yéen seen télé bi macha Allah. Am na ñoom dañ maa war a ngoone invité ma. Dama leen di suivre bu baax a baax, damay gis su ngeen defee seet si da ngeen koy dugal ci groupe bi, may seetaan gis ni ngeen defal artisan yi. Ma bëgg nga invité ma. Kon loolu sant Yàlla na, ndax bu dee benn nit wala ñaari nit ñëw nañ ci seen aajo faju. Beneen bi si topp mooy ku ne ku wax télé wax li nga xam ne mooy partenaire. Parce que télé dafa bëri frais. Télé dafa soxla ku ko teg loxo. Surtout koo xam ne dafa bàyyi quartier yëpp, bàyyi gox yëpp, ñëw ba Pikine samp fi télé bi. Yaa ngi dégg, teg matériel am, fexe ba état reconnaître la, muy fay impôt am, teg nekk ci yoon règle. Kon kooku dañ koo war a jox li mu yelloo, parce que dafa am loo xam ne moo ko moom, te loolu dafa nekk ci loo xam ne tey jii mairie yi ñoo koy yor, gox goxaat yi, kenn waru xaar ñu lay woo. Fii entreprise bu nekk Pikine da nga war a ñëw dugal sa loxo ci télé bi, parce que tey jii yaa ngi Pikine di fi liggéey, mais am na loo xam ne mi ngi biir Pikine di jàppale jeune Pikine yi, mais dugal fa sa loxo, bu ko defee jeune Pikine yi kenn dootul jéggaani. Ndax télé bi dama lay wax nii, bu ngeen ko sampoon feneen fu tey, bu ngeen dugal fu ngeen samp ko fa, dootoo leen nambati partenaire de, parce que foofu ay gayndee fa nekk, dañoo bëgg seen alal, bëgg seen doomu gox, ba nga xam ne lépp lu fa nekk dañuy ñëw jàppale, doole leen. Nga dem Yëmbal noonu, nga dem Kër Masar noonu, ñi ko bëgg bëri nañ te amuñu ko. Kon nag comme sens bi Pikine la nekk, damaa bëgg waa Pikine yi tamit ñu daal di ñëw. Ma lay laaj yow sa xalaat, ndax partenaires yi yomboon na pour ngeen mën a am lii nga xam ne mooy kii bi?
Waaw, côté partenaire moom xaw nañ ci am tuuti jafe-jafe. Waaw, ndax ñun tamit dañoo nekk ci commune de Djiddah Thiaroye Kaw. Daanaka 56 quartiers. Mu am façon autorité bu nekk. Ay bonne volonté dëkk fi. Ay entreprise yu mag tamit mën na ne nekk fi. Waaw, waaye boo xoolee côté boobu, dañ ciy profité sant ku mel ni Abdou Salam Mbaye. Ndax fii bi ñu ko sancee moo nekk suñu premier partenaire ci 6 mois. Amoon nañ yaakaar sax ne bu contrat boobu jeexee da koy renouveler. Mais raison yi peut-être moom moo ko xam. Xëy na peut-être un jour viendra na ko renouveler. Ci côté mairie bi ñu ngi leen di tàllal loxo. Xam nga, ndax partenariat ñëpp xam nañ ni télé, partenariat da koy dimbali. Mais yow miy def partenariat bi tamit da lay dimbali. Ndax tey jii bëri na lu maire bi di liggéey. Ah, tey jii bëgg na support de communication bu koy jàllaleel. Buy tax keneen koo xam ne nii yëgu ko woon mu mën koo gis, gën a xam réalisation yi nga xam ne maire bi mi ngi koy def. Mais pas mal de maire bi kese, am na yeneen structure yu fi nekk yoo xam ne nii ay ku ci nekk da nga leen di dégg, ñu ngi dem ci yeneen télé def ay publicité dëkk ci banlieue. Mais souvent ñun waa banlieue dañoo complexe ci luñ jege.
Dëgg la.
Waaw, banlieue dafa bëgg nitu banlieue. Boo déggee ñu naan banlieusard complexe la.
Dëgg la.
Mooy souvent dañuy bëgg di gis ni xam naa diw mi dëkk fële. Waaw, mais mbir mi nag moom bu ñëwee ba tege sa loxo, pour man accompagnant bi ñoom la war. Moo tax ñun mënuñu lu dul den tàllalaat loxo, di leen woo, den wax ni télé. Ah, wax dëgg fa Yàlla, li koy dundal, ñëpp xam ne xaalisam bariwul, revenu bi muy am bariwul, mais li ko fay téye day nekk ci ña fa dëkk. Comme que gis nañ ne lii amal na askan bi njëriñ, lii mi ngi contribuer ci réveiller conscience jeunesse bi, autorités yi waruñu xaar sax ñu woo leen. Mais nag duñu tàyyi, ndax tamit boobu ba tey ñu ngi leen di tàllal loxo, te tey lañ leen di gën a tàllalaat loxo. Waaw, di ñaan daal Yàlla ñu gestu ñu, jàppale ñu, xam nga, ndax duñ ko defaluñu ko borom télé bi.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko soxla, ñun ñu dëkk Djiddah Thiaroye Kaw, nekk ay jeunes. Ndax ki fi taxawal lii dëkkul Djiddah Thiaroye Kaw. Mën naa ne la benn yoon la mës a ñëw ci télé bi. Te tous les conditions yi tax ñu mën a def suñu liggéey, saa yu xëyee mi ngi nekk ci loolu dañu ko tegal. Côté Salariat li ñu fiy am, mu néew ak mu bëri, le 3 dinañ jot li ñu war a am. Kon jàpp naa ni jàppale ñi télé bi mooy jàppale ndaw yi fi nekk di nab nabi. Te xam naa ni, jàpp naa ni Djiddah Thiaroye Kaw war na am ay légende. Pikine war na génne ay produits yu am solo ci wàllu télé. Te loolu pour mu mën a nekk, faaw ñu ñëw fekk ku mel ni Sylla Sampali, ñu dooleel ko. Dooleel ko mooy jox ko ay sponsor, nekk ak moom partenariat. Bu ko defee mu mën di gën a yokk ay employé, mën di jënd matériel, kër gi mën fee sax. Loolu moom plaidoyer la boo xam ne ni yàgg nañ koo jooy. Te wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ni daal côté boobu rek lan xaw a am ay jafe-jafe, mais yeneen côté yëpp ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
D'accord, foofu nga terminé, foofu lay àndaat ak yow, ndax yaa ngi dégg naa la ngay wax li nga xam ne mooy buñ la jàppale tey jii ba nga am partenaire, dina la mën a permettre nga am waa côté matériel. Côté matériel boobu, ndax tey jii am ngeen matériel yoo xam ne da leen satisfaire pour ngeen mën def seen liggéey normal?
Waaw, sant Yàlla bu baax, ndax ñun jaar nañ ci pas mal de télé internet. Jaar nañ ci ay télé yoo xam ni tey bu ñu limee seen tour di nga xam ni kii am na jaar-jaar. Mais wax dëgg fa Yàlla, investissement bi ñu gis fii au niveau du CERCI, non, ci télé yi mag yi, télé de la classe, télé classique yi lañ ko daan gis. Waaw, ndax tey boo ñëwee ci régie bi, régie bu mag lañ teg. Régie boo xam ne nii tey bu ko neexoon waa ji bu jëndoo, bu amoon signal tey, day émettre partout dans Sénégal.
Dëgg la.
Gis nga, nga ñëw ci studio bi, malgré këru Pikine ni ñu ko tabaxee ndaw na, mais studio bi yaatu na, disposition yi nga xam ne mi ngi fi war a nekk yëpp mi ngi fi. Boo ñëwee dinañ la taalal clim, di nga nekk ci condition yu baax. Gis nga, di nga caméra yi ñu fi def ay caméra haut niveau la, 4K, ay caméra robot. Nga ñëw rek même ci caméra yi nga xam ne moom mooy dem sur le terrain, ay caméra classique yu am doole la, yu mag a mag a mag, yu baax a baax a baax. Kon côté matériel, condition bi nga xam ne mooy mën a tax ñu liggéey côté boobu moom, sincèrement dañuy santaat Sylla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko. Mais daf ñoo mettre très bonne condition, jël matériel bi nga xam ne nii mënta ñàkk bu méngoog jamono, mu jënd ko teg ko suñu loxo, te naan lépp lu manqué nan ko wax, moom da koy renforcer. Moo tax souvent bu ñuy liggéey sax ba am panne technique, automatiquement day woote. Bu ñu nee ko lii la, mu ni non, loolu bu fekkee daf ñoon retardé, demal nga laajte ñaata la, ñu changé ko. Kon côté matériel moom am nañ ci satisfaction. Waaye tamit audiovisuel dafa nekk métier boo xam ne nii ay matériel am chaque jour day changé. Waaw, ndax yii day panne, yii day yàqu, yii pareen saay nit jug daggaale micro, doo ko mën a wax dagg nga suñu micro, da ngay bàyyi ba mu dem nga nab nabi wala ñu jënd micro. Kon ñu ngi ñaanaat Yàlla daal côté matériel luñ ci gën a am doyul, waaye wax dëgg fa Yàlla am nañ satisfaction bu baax a baax ci lii ñu Yàlla joxagum.
D'accord, ndax da ngay dëggal ni li nga xam ne mooy télé école la?
Waaw, télé école la, dama koy dëggal. Waaw, commencé par man. Waaw, li tax ma koy commencé par man, man ku xaw a tàng laa, xaw a am xadara. Mais ki moom télé bi ku dal la, ku teey la, koo xam ne nii lépp da koy régler diplomatie. Waaw, maanaam dara jaralu ko yuuxu wala yëkkati baat. Tey jii boo ñëkkee ci télé bi mel noonu, kooku nekk sa mentor, nekk sa conseiller, nekk sa papa laa ko mën a wax. Tey jii lépp looy def mu waxtaan ak yow, conseiller la. Day dem ba da ngay gis ni yow sa tempérament chaque jour day gën a rabaissé wu, da ngay gën a sedd. Waaw, loolu tamit nekk na ci loo nga xam ne nii bokk na ci li ma gën a gën a gën a gën a dimbali. Léegi nag loolu borom télé bi mel, moom laa doon wax sànq. Noonu la télé bi di fonctionner. Du teg ay tànn biir. Du teg yëfu ñàkk fayda. Lépp lu muy wane rek lu responsable la. Loo xam ne nit da ciy mën a jàngee. Ndax tey boo nee gindi askan bi ci wàllu diine, boo koy suivre sa diine di nga fa dégg loo déggul woon, wala ñu rappeler la loo fàtte woon. Nga dem Parlons éducation, képp kuy jàng wala kuy nekk parent d'élève mën nga faa jàngee lu baree bare. Nga ñëw li ci biir, nga ñëw Arts en direct, nga gis ni côté boo dem rek télé bi li mu fay def day def ay message fort. Même boo demee ci sulli wàq bi nga xam ne mooy émission làmb ji, tey ji day am ay message yoo xam ne mën nga seetaan ay émission làmb yu bari doo ko dégg. Ndax néew na kuy toog ak mbër di ko laaj naan ko ndax yéen a ngi def ay acte citoyenneté, ndax association maanaam nu ma ko mën a waxee kii bi, fans club bi, ndax ñi ngi def ay set setal, ndax ñi ngi xool li nga xam ni moo yàqu ci koñ bi ñu jëm ko defar. Kon télé bi télé école la. Télé école la ci ñiy seetaan, mais télé école la ci ñi nga xam ne dañuy ñëw di fi def ay stage. Te pas mal de personnes jaar nañ fi def stage te dañ ci am satisfaction. Muy côté audiovisuel, muy côté animation, muy côté journaliste, muy côté site internet bi, côté boo mën a ñëw, wax dëgg fa Yàlla am na ay cadre, am na ay ponkal yu fa nekk yoo xam ne nii boo leen dégloo ñu encadré la, jàngal la. Kon télé école la, dañ koy dëggal, dañ koy confirmer fii ba mu leer.
D'accord, ban émission moo gën a am solo wala ban émission moo la dàqal ci télé bi?
Waaw, émission yi am solo moom yëpp am solo. Wax dëgg fa Yàlla. Contenu moom, ndax xam nga télé boo xam ne nii même pas un an nga def plus de 2200 et quelques vidéos. Y a pas mal de émissions yu fi jaar. Boo demee ci santé am na émission, maanaam tous boo jël am na émission bu fay daw. Côté diine, côté yëpp. Mais tey ji boo xoolee Sénégal, ñu bëri dañoo xaw a concentré wu ci politique. Mais politique, boo demee ci politique, yaa xew-xew jamono. Émission phare la buy am chaque àjjuma. Mais koo ko wax da koy apprécier, te ko seetaan da nga fay jëlee xam-xam. Boo jugee ci moom nga ñëw ci émission bu mel ni Chersi Midi. Chersi Midi dafa nekk émission bu transparence. Émission boo xam ne nit niveau boo mën a am, boo mën nga ci adhéré. Te boo ñëwee ñi ngay waxtaanal xel yu sell la ñuy waxee, ba pare ci respect lañ koy wax. Mais nga jugee foofu nga dem ci Suli Wàq. Suli Wàq mu nekk émission làmb, waaye bu xaw a innové wu di am différence ak yeneen émission yi. Moo tax question boobu boo ma ko laajee day xaw a nekk question bu xaw a naqaree tontu. Mais gëm naa ne daal émission yi fi nekk yëpp a neex. Xam nga benn benn boo jël rek dafa mel ni beneen bi, ndax tey jii bu doon artiste moo fi toog, day wax li ci biir wala artiste en direct wala mille mélodie.
Wala Suli Wàq.
Waaw, bu dee mbër la daan Suli Wàq. Bu dee tey jii kuy politique daan la xew-xew jamono. Kon dama jàpp ne émission yëpp a neex, yëpp am importance.
Man moo la dàqal yow, mais am nga bu la dàqal.
Man bi ma dàqal, non, man yëpp ma dàqal, ah, yi ma dàqal moom yëpp ma dàqal, mais jàpp naa Waaw, Suli Wàq mooy émission bi may def.
Non, yow yaa ngi ci Suli Wàq. Waaw.
Waaw, mu may def. Mais Suli Wàq bu jeexee du ma ko seetaanaat.
Ah, mais kon
Mais xew-xew jamono dama ko mën a seetaan. Seetaanaat.
Kon yaa ngi xew-xew jamono.
Waaw, maa ngi xew-xew jamono nii ci émission bi mën naa ko seetaan. Mais Chersi Midi tamit dama koy seetaan lu baax a baax a baax a baax a baax. Mais daal jàpp naa ne meilleure émission bi nit ñi gën a bàyyi xel à 100% moom Suli Wàq la moom.
Suli Wàq.
Waaw, moom public am ñoo ëpp doole. Ñoo gën a bëri.
Waaw, parce que foofu mbër yi dañoo am, ku si ne da nga am sa public bopp.
Waaw, sa public bopp.
Dëgg la.
Côté boobu moom Suli Wàq. Mais côté importance émission moom, maanaam jàpp naa ne Chersi Midi ak xew-xew jamono mooy meilleure émission yi nga xam ne nii chaque jour yow nga jàng ci loo jàngul woon.
D'accord, ñu daal di wax li nga xam ne mooy ndax personnel bi doy na, mat na sëkk, wala tax na personnel bi mat na ba nga xam ne di ngeen mën a def seen liggéey normal ba doo leen manqué dara tey jii?
Waaw, personnel bi moom damay profité ma saluer leen, nuyu leen, baalu leen àq. Ndax man rigueur laay liggéeyee. Te pareen saay bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Pareen saay laale am. Mais loolu yëpp li ko waral mooy ñun ñëpp dañoo am benn objectif, mooy bëgg a yóbbu Chersi fu sori. Bëgg ki ñu fi wóolu teg ñu fi. Ba pare toog fi mu toog, li ñu bëgg mu defal ñu ko. Kooku dañoo war a gore. Dañoo war a nekk ay jàmbaar, war a jël lii mu gënal ñu suñuy yëfu bopp. Looloo tax souvent ay laalante dina am. Te loolu lépp li ñu ci jublu mooy pour mu baax. Personnel bu jàmbaar, personnel bu responsable, personnel bu xam suñu ligne éditoriale, comprendre ko. Waaw, comprendre ne ñun kat suñu Chersi bi defuñu course de vitesse, mais course de fond la. Waaw, yow boo bëggee defar askan, di nga sonn, di nga yàgg ci yoon bi, di nga tardé, di nga yéex. Ndax dañoo nekk ci population boo xam ne nii ñu bëri lu baax bu leen intéressé du torop. Gi nga bientôt fii ak 5 jours 6 nañ dugg ci koor gi. Mais di nga gis ni dañuy changer comportement, jël diine gi à la fois 15 premiers jours yi ñu téye ko, mais bu ñu demee ba 10 derniers jours yi da ngay gis ni ñoom ñëpp teg nañ koor gi, ñu ngi nekk ci lan lan war a sol, nan lan war a def ba korité. Kon population bi ñu yor dañoo naqaree woo ci lu baax, dañoo naqaree intégré ci nga xam ni moom mooy li gën. Waaye li gën te baax, wax dëgg Yàlla, mi ngi fii au niveau du CERSI. Ah, ñu koy def tamit nekk ay nit ñu responsable, mën seen liggéey. Man damay jàpp ne personnel boo xam ne ñëpp a qualifié, muy ñi fi nekk nii ak ñu fi jugee. Waaw, ndax am na ñu bëri ñu fi jaar, am na ñu fi def seen stage ba matal, am na ñu fi def formation ba matal, am na ñu fi nekk dem defi formation comme Seydina. Kon jàpp naa ne personnel bi, wax dëgg Yàlla, am nañ ci satisfaction. Ay jàmbaar lan. Télé nag équipe am du doy. Waaw, équipe am moom du doy, surtout ma télé bu mel ni CERSI. Mais li fi jot a nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, ak ñoom kese ñu ngi atteindre objectif bi, te gëm naa ne am na ñu ci doon bëgg daal.
D'accord, lan ngay wax personnel bi ak ban message nga leen di lancer?
Waaw, xanaa ñu gën a joxante loxo rek, gën a jàppante te Yàlla tax. Xam nga, gën a bëgg li ñuy def nii. Ndax ñun ay télé bu bees la. Un an xale la fii au niveau du Pikine. Am na ay télé yoo xam ne ñoo ko mag. Am na télé yoo xam ne ñoom nekk nañ fi ay at yu baree baree bare. Kon nañuy gën a jàppante, gën a am objectif, gën a bëgg liggéey bi ki moom affaire bi. Ndax ki ko moom da koo jël, mais ñun la ko moomaleen. Ne maa ngi seen ginnaaw, li ngeen manqué ma teg leen loxo. Fi léegi yéen a ngi koy teg ci yoon, di jàngale, di yar, di wane teggin.
Man maa ngi seen ginnaaw. Souvent dañuy waxtaan sax, mu ne ma ñi ma gis ni ñoom bëgg nañ trop. Est-ce que duma leen dugal ci yeneen formation, ñu gën a yokk seen niveau? Kon nga jàpp ni bu ñu gënee booloo, boole suñu doole, gën a bëggante, ku nekk xam lan mooy sabab li ñu indi fii. Man gëm naa ni dinañ àgg fu sori. Ma leen di sant, den gërëm, den ñaanal Yàlla, Yàlla gën ñoo jubóole, gën a boole xol yi, ba fi ñu Sénégal di séntu ñu jëm fu sore sore sore.
Lan ngay wax ci li nga xam ne mooy anniversaire bi, bés bi tey?
Waaw, anniversaire bi mooy li ma waxoon rek, kontaan, mbégte, ndax ñun ku ne xam na ni ci néeg lañ jóge, ci mbedd lañ jóge, ba ñëw ci appartement bi. Biñ fi ñëwee tamit di def li nga xam ne moom lañ war a def. Ba tey tax ñuy feete suñu un an. Ma ci am mbégte, contentement. Waaye tamit di profité di sant, waaw, di sant ku mel ni Abdou Top, sama patron, mu nga xam ne moo ma jàngal audiovisuel. Moo ci cadrage, ci montage, ci côté yu bëree bëri. Waaye di sant Modou Diouf, mu wal mu Solution TV, moo installé télé bi. Xam nga, waaye di sant Abdou Khasim Seck, nga xam ne tey lépp lu jëm ci wàllu internet bi, moom ci loxoom la nekk. Nga xam ne chaque jour moo ñuy accompagner. Di santaale màgg baax, ñu gën koo xam ci Mouhamed, nekk Sen TV, nekk di ñu accompagner. Di sant ki nga xam ne mooy Seydina Aline Diop bu RTS, nga xam ne daf ñuy accompagner ci lu bëri ci production de qualité yi. Ñooñu ñu ngi suñu ginnaaw du ñu accompagner, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii sax xëy na tudd bi ak lim bi laay bañ mu bari, mais ñii ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale ba tax tey ñu egsi fii. Kon tey bu nee un an CERSI, mën a toog di ko fàttaliku, mën a toog di waxtaan, di def bilan ci li nga xam ne moom lañ war a def. Wax dëgg Yàlla, kontaan lañ ci def ak am mbégte. Di wax ni rek ni après loolu di ngeen gis comme premier direct bi ni ñu ko defee woon daaw. Lancé def spécial Saint-Valentin. Dugal ci ay rubrique, loolu yëpp di ngeen ko gis. Di wax ni daal mbégte gu yaatu. Ak di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at yu bari. Buñ ko fekkee tal ko ba pare, CERSI di gën a yokk rek saa su ne.
D'accord, lan ngay témoigner ki nga xam ne moo samp lii ci kër gi, ak yow tamit mi nga xam ne yaay directeur général bi?
Waaw, man du ma directeur, dan maa def directeur. Waaw, souvent dama koy wax gars yi, gars yi naan ma bàyyi li ngay wax. Du baccalauréat, du BFEM. Mën nañ ne sax du entrée en sixième. Ndax ñun ñu teel a bàyyi jàng lan, ñun liggéey rek lan xam suñu àdduna. Mais souvent daf may wax ne ma jàng rek du xam-xam. Waaw, bu nekk diw maçon la, na tabax ñu xool. Kon ci base yooyu lañu fi tegee. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi jéem. Beneen bi ci des, mu ñuy accompagner ci ay conseils. Mooy souvent li may wax, ñàkk naa waajur boo xam ne dama daan échanger ak moom ci lu bari. Mais am naa waajur bu ma dajeel ci mbedd mi bu mat waajur. Ci ay conseils, ci dal, ci teg la ci piste yoo xam boo fa tegee, di nga tegu ci yoon bu baax. Mooy ci côté diine, ci côté yu bari. Kon PDG bi moom, mention spéciale. Xam nga li ñu mën a seede ci moom mooy nit ku baax la. Nit ku bëggewul la. Nit koo xam ne alalu àdduna jàppeew ko dara. Waaye nit ku bëgg ay xale la. Waaw, souvent da ngay sentir loolu. Souvent bu ñu waxee keroog rek la fois passée bi nga defee émission, daf ma woon ne émission Ngoné bi dafa neex. Ma ne ko Ngoné de moom ñàkk concentré wu rek mooy problème am, mais mi ngi avancé bu baax. Mu ne ma xëy na dafa nekk xale, bëggul kenn ku leen laal. Chaque jour da leen di protéger, chaque jour day bëgg rek xale yi am xam-xam, xale yi mën dara. Bañ na ko ba sax danaan képp ku def li nga war a def ba pare, feneen foo mën a dem liggéey fa am la jëriñ rek demal. Loolu nit ku baax a ko mën. Fii Sénégal buñ la dee fay 100 francs sax dañ lay wax nii ngay def, nii ngay def. Xam nga dina teg ay conditions, mais teguñu condition mettalul dara. Ñun sax lu ñu war a mettal mu ni noonu nañ ci teg glace, nañ ko négocier, nañ ko waxtaanee. Souvent nga jëm ci xaalis, ci xol la sax. Mais souvent da ngay gis ni boo àggee moom ci mbiru xaalis, xaalis téyew ko ngir dara. Waaw, danaan la xaalis moom ñun ñoo ko mën a am. Malgré métti na trop, ndax créer benn entreprise boo xam ne nii un an yow rek yaay génne revenu bu barewul, mais teewul yaa ngi maintien, boole woo ko jàmbat, boole woo ko xultu, boole woo ko indi beneen jikko. Wax dëgg fa Yàlla diñ def lu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, wér-gu-yaram, jàmm ju bëri. Di wax ni moom mi ngi créer ay employés, mi ngi créer ay Sylla yu ndaw. Waaw, mi ngi créer ay Sylla yu ndaw, mi ngi créer ay leneen ak leneen ak leneen pour rek jeunesse bi mën a xam ci yoon bi ñuy tegu pour participer ci développement réew mi. Kon monsieur Sylla dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan, wér-gu-yaram, jàmm ju bëri. Yàlla mi nga xam ne mooy aar tey sàmm, mu aar ko, sàmm ko, dooleel ko, sàmmal ko njabootam. Yàlla Defal ko mu bañ a gis dara lu mu ragal. Entreprise bi, li mu xam ba li mu tax ma tijj ko, mooy xale yi réussir, Yàlla nañ réussir. Waaye Yàlla na am ay partenaires yu ko ñëw accompagner. Ah, bi nga xam ne nii ëllëg dina tax ay xale mën a taxaw tekki ne à travers cela moo tax tey man ma mel nii ma mel. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla.
Lan ngay wax téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne ñoo safoo Chelsea TV, ak yan programme nga leen di jox yu bees tàkk ci li nga xam ne mooy ginnaaw un an Chelsea tey la? Xam nga ne buñ ci jógee dañuy def renouvellement, dañuy defaat yu bees tàkk ak si beneen xar kanam, incha Allah.
Waaw, téléspectateurs yi moom, sant ak gërëm. Ndax ku nekk sa connexion yaa ko moom. Télé yi bari nañ trop, ku nekk yow yaay xool la neex nga seetaan ko. Mais ñun suñu téléspectateur dañoo fidèle.
Dëgg la.
Ñun émission bu jeex di nga am ay retour. Nit ñi fu ne la ñuy jógee. Fii ma toog di wax ak yow, am na benn maire bu tudd maire Ndiaye, dëkk Jaxaay. Dafa xëy def vidéo am di souhaiter joyeux anniversaire. Nee na bi mu xamee télé ba tey seetaanatul benn télé. Léeg-léeg ma dem ci ku mel ni sama papa Assane Wane. Munu ma seen télé bi man dama koy seetaan, mais lu positif rek lay wane.
Dëgg la.
Kon nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel. Nit ñi ñu ngi koy seetaan. Nit ñi ñu ngi apprécier. Waaw, comme que ñun nag Yàlla dogal na nekk nañ télé boo xam ne xëccoowuñu ay vues.
Dëgg la.
Xëccoowuñu ay abonné. Li ñuy def rek mooy chaque jour ñuy def ay produits de qualité. Kon suñu téléspectateurs yi dañ leen wax ñu gën a jàpp Chelsea. Ñu ta xam ne dinañ gis ay innovation, nañ gis ay créativité, nañ gis yeneen ak yeneen yoo xam ne nii ah Chelsea dina ko def ci nouvel an bi nga xam ne dugg na ci moom. Ndax tey la anniversaire am, dinañ leen indil yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii lépp daal jubluwaay bi mooy jëriñ ci askan bi. Jubluwaay bi mooy jàppale ci askan bi. Jubluwaay bi mooy réveiller conscience su askan bi. Loolu moom dañ koy wax ñi nga xam ni mooy suñuy téléspectateur, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Te tamit li gën a garaaw tey, boo demoon tey, xam nga plateforme yu mel ni YouTube, boo demoon da lay wan dëkk yi lay gën a seetaan. Man bu ma demee di ko xool, damay gis ni Bénin, man xaw ma fa kenn.
Dëgg la.
Mais da ngay gis ni ñu bëri dañuy suivre Bénin ci suñu émission yi. Nga xool Touba, Thiès dañuy suivre. Mauritanie, partout dans le monde boo demee dañuy seetaan. Dakar, Pikine fii. Ndax dañ lay wan lépp fi ñu lay seetaanee ak ñu bëri fu ñu gën a concentré wu. Mais nga gis ni Chelsea moom dem na ba Bangladesh, dañ ñu fay seetaan. Te yow xamoo ñan ñoo ñu fay seetaan. Kon ñooñu mun ñu lu dul sant leen, gërëm leen, ñaanal Yàlla, di wax ni ñoom fi ñoom seen doole mooy suñu doole. Fi léegi ñun ñuy seetaan rek di fi gis lu positif, di ñu encourager, ñun chaque jour nañ leen ko gën a jox ba mu jeex tàq, incha Allah.
Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, xanaa ngoone di la jaajëfal, waaye tamit di sant publicité yi fiy jaar.
Publicité yi, waaw.
Waaw, publicité yi fiy jaar, ndax ñoom tamit ku ci nekk ay secteur privé lan, seen doole barewul, mais suñuy partenaire yan.
Dëgg la.
Tey jii boo xoolee ku mel ni Jackie Fashion, publicité am day jàll. Tey jii ku mel ni Aram Gold, publicité am daan na fi jàll. Le Coq, ñu koy félicité, publicité am dafiy jàll.
Macha Allah.
Mais mu mel ni Gandiol Kenkaari dafiy jàll. Ñu wax ni mooy petite entreprise yi nekk ci banlieue bi yëpp, ñu ngi leen di invité ci télé bi. Den wax ni affaire yi méttiwul, te visibilité lu mu tuuti tuuti da lay gën a jàppale ci sa liggéey. Kon ñooñu dañoo bokk ci ñun, ñun ñu bokk ci ñoom. Ñu ngi leen di woowaat. Bu ko defee tamit may profité di baalu àq waa kër gii ñu nekk, ndax dañoo comprendre ne télé la. Mosuñu ñoo fëgg indil ñu benn wax. Rawatina nag waa quartier bii ñu nekk muy Lansar. Ndax Lansar fii tamit ay nit ñu baax dañ fi dëkk, te dañuy accompagner télé bi. Ndax nit bu fiy ñëw, fu mu taxaw laajte Chelsea rek, dañ ko koy wax. Te pourtant mënoon nañoo def ay banderole wane ne fii mooy Chelsea. Defuñu dara, mais ñoom dañuy accompagner. Tey ji boo doon def interview, boo génnee ñoom ñoo lay woone ay suñu télé koñ la, jël ma. Kon ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal Yàlla, di wax ni kontaan nañ ci seen liggéey, di kontaan ci yow Ngoné tamit, di la féliciter ci progression bi nga xam ne yaa ngi koy am ci métier bi, ak képp koo xam ne mi ngi bokk ci équipe technique bi, rawatina Modou mi nga xam ne fii leen ko formé. Seydina bàyyi ko fi boobu ba tey muy jaayante. Ñu nekk ay techniciens yoo xam ne ay jàmbaar lan, ak Lamine mi nga xam ne nii élève université la, formation am lay def, mais macha Allah xale bu nangu la. Kon daal maa ngi sant di gërëm, ah di sant suma yaay, suma papa ak sama famille, ak samay pas mal de conseillers, rawatina ñing mi nga xam ne ni sama xarit la. Chaque jour ñooy toog, ñooy xuloo, mais mën naa la ne orientation yu bari, ay décisions yoo xam da nga koy jël, moom daf ma ciy accompagner. Bu weesoo Silla, moom dama ciy waxtaan ak moom lu baree bare. Waaye kenn du Kumba Ndoofeen.
Ndofène Diouf.
Waaw, Ndofène.
Ma ne ko yéex nañ laa am. Buñ la teeloon a am kon kay kenn waxatuñ ko.
Billaahi.
Mu nekk liggéeykat. Nekk ku sérieux, ku am respect, ku am personnalité. Koo xam ne lépp lu muy def dina xool fu mu nga xam ne mooy règle yi mu jaar fa.
Mu jaar fa.
Waaw, moom mooy moom dafa ñëw ci kër gi, amul problème mu daam mooy sama DG. Daam analphabète la, jàngul, Non, amul problème boobu.
Complexe ko. Billaahi.
Da koy préciser lépp lu muy def mu teg ko ci yoon. Jaar la ko fa. Moo tax man daal dama naan équipe bi ma Yàlla booleel, dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Xam nga, di wax ni Yàlla nañu Yàlla gën a boole. Di wax ni di ngeen gën a gis nag pas mal de stagiaires yoo xam ne ñëw.
Incha Allah.
Ndax tamit ñi toog seen kër defuñu dara, ñu indi leen, tàggat leen, yokku leen xam-xam. Loolu jàpp naa ni contribuer la ci askan bi.
Njëriñ la.
Moo tax daal dinañ gis lu bëree bëree bëri loo xam ne nii dina xaw a changé. Di leen wax tamit ci côté production, CERSI dañoo taxaw ci wàllu production. Ndax sëñ Amsa Mbacke jànga bi ñun ñoo ko defoon. Te production bi nee na ma musuma am lu mel nii. Ku mel ni As Babacar Gueye, journée am ñoo ko couvrir. Ku mel ni waa syndicaliste yi nekk fii URTS, ñun ñoo leen couverture doon. Côté couverture tam dañ ci xaw a taxaw, am nañ ci doole trop. Ñuy gën a woo partenaire neen côté boobu tamit. Ku juum ba songu ci CERSI di nga ci am satisfaction.
Dëgg la.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne kàddu gi nag, lu ci jag ñoo xam ne suñu borom la. Di ci dëng ñoo xam ne nit simple moo doon wax te ay xelam matul. Waaw, tey daal ngoone loolu laay kontaanee, di wax ni kontaan naa.
Macha Allah. Yow moom dañ lay jaajëfal lu baax a baax rek, di la ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér, di la jéggaluwaat bu baax a baax, di la baaluwaat ak ndax ñun tamit ay ndaw kese lañ, waaye des fois dañuy am xadaru ndaw, te des fois tamit dañuy juum, te ay nit dong lañ, nit ku dul juum amul. Comme ni nga ko waxee sànq, ba nag laa mën a dëkk, te des fois ñu laale, mais du nekk loo xam ne dañ koy sa objectif la, waaye du am objectif tooñ nit ki, waaye du am objectif def nit ki lu ko metti, waaye peut-être wax rek mooy mën a bouleverser, te di nga wax loo xam ne doo ko xamee noonu. Ñu ciy profité waale di la jéggalu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la gudd fan ak wér, di ñaanal monsieur Sylla tamit, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax nit ko am compréhension la, ndax nit koo xam ne la boo saa boo ko woowee dina la dalal, dina la teg ci yoon, dina la conseiller, du la mës a wax jéppi, du la mës a wax koo xam ne dalay naqari. Saa boo waxtaan ak moom ba pare da ngay am kersa. Yow tamit nga nekk nit koo xam ne tamit da ngay toléré loo mer mer mer, bu nit ki ñëwee waxtaan ak yow nga wàcc baal ko, jéggal ko. Ñu lay ñaanal Yàlla defal la dooleel la daal si darajay Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Di leen jox daje rek ci beneen numéro.
Xanaa ngoone nga tuddal ma Safiyatu.
Sofiatou.
Safiyatu, tey anniversaire bi tardivement laa ko woo. Mu ne ma añ yeeg yi ci dem yëpp man maa koy togg.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yëkkati ay ginaaram, xam nga, def geste bu rafet. Comme ni ma la ko waxee, monsieur le maire yónnee cadeau.
Monsieur le maire,
Yooyu yëpp ay geste la yu ñu war a saluer. Léeg-léeg ma toog fii, gars yi dama bàyyil monsieur le maire bi ngay sànni xeer, moo di Macky ñaar sa grand la. Ma ne ko sama xarit la, sama grand la.
Billaahi.
Mais pareen saa yi faaw nga xaw koo yëngal rek tooñ ko.
Dur ko baaraam tuuti, waaw.
Waaw, ndax moom moo jiitu te ku jiitu mu tooñ la. Pareen saa yi ni ngeen may tooñee, man tamit moom laay jàpp di tooñ, may profité di ko kii, di ko jéggalu.
Modou Mati, waaw.
Xam nga, di jéggalu ñëpp ñi seetaan, di wax ni wax moo yombul, communication moo yombul.
Moo Dëgg la.
Bu ñu juumee nañ ñuy orienté, nañ ñuy jàppale daal, te xam ni ay xale lan ba tey, comme ni ko monsieur Sylla di defee daal, bëgg nañ ñëpp di ko defee.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la,
Di la jaajëfalaat, di jaajëfal sa yaay, Suñu tata boobu nga xam ne nii borom Lamp Fall.
Amiin. Wallaay yaa koy rey de, moom na moom wax dëgg Yàlla nee na daam daf may dajji.
Jaajëf ngoone.
Waaw, merci beaucoup rek. Comme daal di profité waale nuyu ki nga xam ne mooy Modou Matigna, ñaanal ko moom tamit lu mu bëgg Yàlla defal ko. Kontaan nañu bu baax ci li nga xam ne mooy teranga, ndax teranga du tuuti, waaye tamit Sophie mi nga xam ne moo engagé añ yeeg ñoom seen yeeg yëpp li ciy dem, ñu ngi koy ñaanal moom tamit fu mu bëgg Yàlla suñu borom defal ko ko, lépp lu mu bëgg si xolam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. En tout cas ñun waa CCTV kontaan nañ si ñoom bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.